Bonsoir, amis téléspectateurs, ravi de vous retrouver comme tous les mardis soirs. Merci encore de votre fidélité. Comme ni ñu koy defee mardi bu ci nekk nag, ñu dellu si waat comme ni ñu ko waxee woon, dañu ne weer bi buñ ci duggee, li ñuy def le maximum possible, eh ben, c'est de partager des messages très forts, des messages d'amour, parce que xam na ni yéen a ngi seen kër, xam na ni ku nekk ci yéen actuellement leen rek nga bëgg bégal si ki nga nekkal wala nga bégal say am di jàmm. Des messages forts à l'endroit de ton mari ou de ta femme. Je ne serai jamais seul parce que je ne suis pas seul et je ne veux pas être seul. Oui, célibataire moom du ma ko nekk, du ma ko nekk ci mbedd bi, bëgg ko nekk ci plateau bi, mënul nekk. Donc voilà, comme par hasard, comme on dit, coïncidence amul, gëwma ko, c'est pas pour rien qu'elle est madame Seck. Ñaatam, comment vas-tu? Mais tu es toute belle, Ñaatam.
Super bien.
Xam nga bee passé waxoon naa la un message très fort, na la je t'aime, je vais mourir, je vais me noyer. Xam nga génn waa boobu.
C'est un plaisir de te retrouver, Exidex, sur TFM. Alors di jaajëfal ñëpp, di remercier ñi nga xamante ni ñoo choisir la TFM, kon di ànd ak yéen comme ni nga ko waxee. Ex, tey dañu dellu siwaat àndaat ak ñoom spécial seetu bi, spécial Saint-Valentin, ànd ci ak gars yi. Mais en attendant, balaa ñuy def dara, dama lay wax ni tu es très beau.
Mais tu es très belle. Tu es très belle, le bleu, le noir.
Mais je savais même pas que ni tu vas t'habiller, que tu allais t'habiller comme ça.
Mais ñaari xol yi la, c'est pas pour rien, madame Seck.
Dañuy yëgoon yëgante.
Dañuy yëgante. Kaay nag ma ñaata maa dañu yàgg nag.
Waaw, dañu yàgg.
Waaw, dañu yàgg nag suñu.
Xale yi xàmmee nañ ñu.
C'est à la demande générale.
Xale yi xàmmee nañ ñu.
Xale yi xàmmee nañ ñu.
Mag ñi xàmmee nañ ñu.
Mag ñi xàmmee.
Jaaykat yi xàmmee nañ ñu.
Liir yi judd soog a judd sax xàmmee
nañ ñu. Foire ba xàmmee nañ ñu. Au passage.
Troisième âge xàmmee nañ ñu.
Xàmmee nañ ñu. Ña ca gannaaw ñiy waaj a ñëw.
Ñëpp xàmmee nañu.
Xàmmee nañu.
Yàlla na jàmm yàgg. Merci encore parce que ñu ngi jot seen ay messages tout le temps concernant le duo, oui, Exidex et Niatam. On va vous accompagner durant des soirées et des soirées. Mais comme dañu dëgmal ci Saint-Valentin, on va faire à travers les messages des artistes yi nga xamante ne ñoo leen di bégal, ñu nekk ci Sénégal, muy nouveau talent wala ñi nga xamante ne c'est des artistes confirmés. Dinañ jël seen ay textes yoo xamee ni ça parle d'amour ou bien des messages très forts. Ñu ibbi serveur bi, ngeen woote ci 88 628 20 20 wala 65 65 wala 04 05. Boo leen ci mënti woo, boo leen duggee, on veut aujourd'hui, parce que booy passé nag, xam nga kan moo gagné? Man, en fait, j'ai un penchant pour ki nga xamante ni jëkkëram dafa feebar.
Bien sûr.
Tu te rappelles?
Bien sûr, on se rappelle. Et puis ñu ngi ñaan bu baax, di yaakaar ni ñaan yi fekki na ko, parce que jour boobu ñëpp seen xol yi tooy na. Ñëpp également yëg nañu message fort bi nga xamante ni lancé na ko pour son mari. Et faites comme elle, faites comme ces dames qui nous ont appelés, qui ont participé, ces dames qui nous ont ouvert leur cœur, qui nous ont parlé tout en parlant à leur mari, en parlant également à leurs amoureux. C'est le mois de l'amour. Partagez vos messages avec nous, avec des téléspectateurs. Et ex, man lu ma xam ci lu baax dinaa la ko waxal tey.
Ben voilà, on a envie de vous dire je t'aime.
Oui.
On vous aime. Maintenant, on veut que notre je t'aime là, on vous aime, ngeen delloowaat ñu ko. Comment? Dites-le vous. Ku ci nekk wax sa morom, ku ci nekk di ko wax, que ça soit une chaîne ba ñu jotaat message. Wax ñu on vous aime. Donc voilà, ce thème-là, ce je t'aime là, il est pas gratuit. Vous nous le rendez.
Oui.
Mais ci benn kii rek mooy ngeen ko di ko waxante, di ko waxante, dugal leen ko ci Facebook, Instagram, Twitter. Dites-le vous, mais rendez-nous notre amour, parce que l'amour, ça se partage.
Ça se partage. Et puis looloo tax téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan, bu leen fàtte mukk ni waykat yi, c'est des messages. Dañuy bind, dugg nañ ci ruq, dem nañ ci booru géej, dem nañ ci ginnaaw buntu kër bi, bàyyi nañ ba ñëpp génn, ñu toog di bind. Bu ñu bindee ba pare, bul fecc rek bàyyi noonu. Message bi nekk ci biir dañ koy décortiquer. Ma ànd ak l'exceptionnel Exidex tout à l'heure, mu waxtaan ci ak yéen. Way bu nekk ak lu nekk ci biir, ñu génnee ko jox leen, fekk leen fi ngeen toog, seen xol di neex, ñun ñuy kontaan.
Maam Góor Diasaka.
Oui.
Oui, tey la bësam.
Tey c'est son anniversaire. Et sa femme envoyé na message bu doy waar.
Magnifique.
Fatima.
Baax na.
Baax na.
Yaru na.
Yiir na ko.
Bëgg na ko.
Gunge na ko.
Bëgg nañu.
Ah waa, mais tam.
Fees na palaasam.
Comme moom mënul wax. Ma ne ko nag bàyyil su ma demee maag Exidex ne yow la.
ñu waxal Voilà.
Voilà.
Ñu wax ne yow la.
Kooku nag mooy yaayu Tala, yaayu Mam Jaara, nekk ku baax la nga xamante ne da nga ko faa muñ ba mu fekk la fa. Macha Allah, yàlla na la jik. Kon nag chéri Mam Góor Jazaaka, Fatima, ñu ngi lay wax ni joyeux anniversaire ak
Voilà, Mame Gor Diazaka, sama xarit, yàgg nañu mag moom.
Waa, nit ku baax.
Ça fait plus les années 90.
Bien sûr.
Boobu defe naa ne boobu musique àggugul fii. Ah, yàgg nañu, on a tout fait, dem nañu fu nekk. Donc c'est un frère, moi il sait que je le porte dans mon cœur. Nit ku dëggu la, loolu moo ma neex ci moom.
Bien sûr.
Lu mu la wax rek Waaw, ñeme na.
Ñeme. Waaw.
Mais noonu la nag, parce que sénégalais boo.
Oser.
Oh, mais oui.
Voilà, il faut oser dans la vie.
Xam nga àdduna lépp choix la.
Voilà.
Si tu choisis d'être faux, tu seras faux. Mooy da ngay doon xarit ñëpp, doo bañ ku la mere.
Loolu nag.
Mais quand tu es vrai.
Foo ko gis.
Waaw.
Na ma Yàlla baal ca ñama ko sañ a wax falaayam.
Il a dit je t'aime à sa femme Fatima. Da ko way way wu rëy.
Bien sûr.
Way woo xamee nii moom lañ ko bëgg tegal.
Pour faire plaisir.
Voilà.
À sa femme.
À sa femme.
À sa famille, mais également à Mame Goor di ko wax dundal.
Joyeux anniversaire. Ndaw.
Teg ko ci géej gi.
Teg ko ci géej gi, ne leen xool leen ku jaay 100 000 yaa ko moom.
Jën ya war koo njëkkante.
Xale yi daneen jaay 100 000.
Waaw.
Parce que bu boobaa li ñuy jël di consacrer seen ay temps, di ko yàq ci ay buzz, di ci am ay milliers de vues. Dañ ko mën a orienter mu dem ci plateforme yi. Ñoo mën a am ay milliers de ventes.
De ventes.
Mais boobaa dinañ mën a def nag loolu et je pense que ne label yi war nañu commencer xalaat. Parce que tey foofu la ñuy mujjee ñun ñëpp, on n'y peut rien. Le marché n'existe, marché physique, je veux dire.
Ça n'existe Et il faut mu am benn affaire boo xamante ne fa la gars yi di jaar pour mën a gagner de l'argent.
Ça n'existe plus.
En plus da leen day tax également ñu gën a liggéey.
Exactement.
Parce que kenn du bëgg ku la jiitu.
Ah ben voilà, ku ci nekk da ngay bëgg am disque d'or.
Kenn ku nekk da ngay bëgg am gagner disque d'or bi.
Voilà.
Pour qu'on parle de toi à la télé.
Exactement.
À la radio, de ce que tu as fait, expliquer également lu tax nga am loolu. Loolu également day booy xool ay Nollywood wala ngay xool ay yeneen télévision yi nga xamante ne moo nekk sur le plan international, li tax artistes yi gën a góorgóorlu seen ay vidéo, di gën a góorgóorlu également ci seen ay chansons, bind bi ak niñ koy génne, loolu daf ci bokk parce que sa morom raw na la moom.
Lan moo tax xale yu góor yi, waykat yu góor yi du ñu way seen jabar?
Mais dañu Ñi koy def bëriwul de.
Maam Góor def na lu rëy de. Maam Góor def na lu rëy de.
Ñi koy def bëriwul de.
Waaw, ñemewuñ ko.
Ñemewuñ ko te loolu
Pape Diouf su ma jumil, Pape Diouf way na Bébé Bass.
Way na Bébé Bass.
Way na ko benn live.
Ñu ci bëri dañ ko cof ci seen ay way.
Waaw, dañuy cof rek.
Waly cof na.
Waaw, Waly cof na.
Pape Diouf cof na.
Pape Diouf cof na.
Voilà.
Waaw, moo xool Maam Góor dafa way.
Dafa moom dafa son histoire.
Waaw.
Il a expliqué l'histoire de Mame Goor et de sa femme.
Voilà.
Tout au début.
Moom
Ni ko su la neexee nga wëndeelu, su la neexee nga daagu.
Exactement.
Voilà.
Moom da ko assumé.
Et téléspectateurs yéen aussi ci waxtaan bi ngeen bokk, appelez-nous au 88 628 65 65, 88 628 04 05, je pense que c'est ça. Et puis, on va parler d'amour.
On parle d'amour,
Parlez-nous, ouvrez-nous vos cœurs. Et puis ku nekk rek fa nga tëdd, bu la neexee nga bañ a wax sa tur, bañ a wax sa sant, leer na ma ne monsieur wala madame mi ngi à côté, wax ko li nga ko bëgg a wax, parce que bu demee ba seere bay ay jour Saint-Valentin yooyu dootul safe daal.
Dootul safe daal.
Période bi lay neex.
Waaw, nañ ñu ko jox léegi daal.
Waaw.
Waaw ci.
Léegi.
Voilà, alors donc 88 628 04 05, ibbi nañu ligne yi, ngeen nekk Sénégal mën ngeen ñu woo. On a envie tey yéen xale yu góor ñi wala ñun xale yu góor ñi, gis nañu semaine bi passée jigéen ñi ñoo ëpp lu ñu woote.
Bien sûr.
Góor ñi moom dañ ne ci ginnaaw rek na pat, duñu wax dara.
Te ku ci nekk da nga naan mi ngi
Te naan waaw wala oh, te naan mi ngi di tëdd. Tey nag dañu bëgg nag tey, dañu bëgg tey.
Góor ñi yëngu leen.
Waaw, xale yu góor ngeen yëngu.
Pourquoi góoru Sénégal, pourquoi góoru Sénégal?
On est macho daal.
Mënuñoo wax je t'aime.
Am na ku dugg de ñaan tam jëlal kii.
Ñu xool kañ la. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ñaatam.
Soxna si, mbaa jàmm nga am?
Ça va, si loo nekk?
Ça va, maa ngi sant, alhamdulilah.
Man la Mam Doppo.
Eh, Mam Doppo, naka
Tey dama laa seen rek yaa ex ma ne yii xaaral sama fan si moom mosuñu déggante.
Ndeysaan, maa ngi nii Mam Doppo, et ça fait plaisir.
Waaw, kontaan naa nag seen duo bi.
Maa la gën a kontaan. Merci beaucoup, merci.
Macha Allah.
Je te présente mon mari.
Waaw.
Monsieur Excidex.
Anticipé nag sama anniversaire, bu ko fàtte, maa ngi xaar sama vidéo.
Yow dara bu la dara naqadi, fa ma ko daan defee laa koy defee rek.
Non, maa ngi yow koy def.
Incha Allah.
Ay, dañoo xewal maa ex di defandoo vidéo.
Waaw, mais
Maa ngi moom a koy defandoo.
Ne ko fan sam laa.
Ndeysaan, gis nga. Nee na naa wax
Sama mbokku taalibe Cheikh boobu.
Ah Macha Allah, macha Allah, moom la ñuy ñaan.
Mi ngi nii.
Waa, gis nga, ma ne ko gis nga.
Ndeysaan, Mame Doppo, kontaan nañu.
Ne ko moom tam maa ngi xaar sama vidéo, na la ko jox.
Non, gisoon li ñu xewal léegi, maag ex dañuy def benn duo vidéo la ñuy def.
Merci.
Àndandoo.
Waaw, léegi ngeen envoyé ma ko, incha Allah.
Yow, sa message d'amour ci Saint-Valentin bi tey jii lan la war a doon? Message la boo ñu mën a wax ci poème, ci woy wala ci waxtaan? Message boo xam te ni yow ki nga bëgg tey jii boo ko xoolee moom ngay xam moom nga ko jox.
Waaw. Li ma si wax, avant tout maa ngi souhaité ñëpp bonne fête.
Merci beaucoup, merci.
Di ñaanal ñi nga xamante ni dañu bëggante. Nañu bëggante te Yàlla tax. Ndax dara dàqul mbëggeel ci àdduna.
Wallaahi, bu sincère.
Man su ma gisee ñaar ñoo xam ne dañ ne dañu bëggante te déggoowuñu, danga may jaaxal. Àdduna dafa jeex ba pare.
Dëgg la.
Xoolal tey, da ngay xool ak corona bi. Ni feebar bi def ñii, dafa rapproché na leen, ñii yàqal na leen.
Dëgg la.
Sëyul woon na nga profité, parce que Covid bi defar na lu bëri, mais yàq na aussi lu bëri.
Billaay.
Mais am na ñoo xamante ne am seen jëkkër, amuñu woon accès ak seen jabar lu bëri. Am na ñoo xamante ne fajar la ñuy dugg seen kër yi. Am na jëkkër jabar yoo xamante ne daal ñu toppatoo seen jëkkër. Léegi bu sa jëkkër nekkee sa wet, toppatoo woo ko, kooku xelam day nekk ci biti.
Billaay, day nekk ci biti.
Mi ngi noonu. Kon nag na jigéen ñi sëy te Yàlla tax, góor ñi aussi ñu jox ñu bopp. Parce que ki nga takk jële ko sa kër, indi ko sa biir kër.
Ndeysaan.
Yaakaar naa war nga ko mën a bégal.
Mu bàyyi lépp jàpp ci yow.
Voilà, bàyyi góor ñëpp ñëw ànd ak yow. Yow tam nga bàyyi jigéen ñëpp ñëw ànd ak moom.
Choisir la. Billaay, ndeysaan.
Kon dañu war kenn ku nekk rek nga bay sa waar. Ni ngay bayee sa waar mooy fexe mu ngoog. Fexe nag kon noo bégalee sa jëkkër, yow mi jëkkër tamit nga bégal ko sa jabar.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga léegi portable yi tas na réew mi?
Tas na réew mi.
Mais ñoo tas, tasuñu réew mi de, sëy yi lañ tas.
Moom laa la wax, moom laa moo tax ma ne tas na sëy yi, parce que li da ngay Man naka laa mënul ko, lan laa mënul concevoir nga nekk sa jabar yor sa téléphone.
Tas na sëy yi de. Dëgg la.
Kan ngay waxal?
Dëgg la.
24 heures sur 24.
Kan ngay waxal?
24 heures sur 24 nga sëgg sa téléphone, yow liggéey nga wàcc, sa jabar guddi la am ci yow.
Soo waxee ñu ne dañuy xool information.
Merci.
Lii.
Na ganaar ga dem rek.
Na ganaar ga dem.
Waaye du ma nangu waay.
Waxante dëgg.
Waaye gis nga xale yi jigéen ñi.
Ba pare di dëpp téléphone yi, nañuy dindi téléphone yi, dañ koy dëpp.
Ngeen baal ma,
Silencieux.
Non, ñun dañuy bind, ñun dañuy bind ay Jóob, ñun dañuy bind ay Jóob Pompis wala ay Mbay Senelec yooyu, fekk na ñun dañuy def yooyu garaawul, ñun dañuy bind.
Faatu yëpp xam nga lu leen di may.
Waaw.
Ay doodoo, sama patron, sama chef.
Waaye nag du ma d'accord, ndax xale yi jigéen ñi yéen it kaleen, ndax yéen it lu jig njaak yéenay njaak, da ngeen bàkk njaak, njaak ñëw ba jam ñaajo nu di yegg si kaay. Non, bàyyi leen, bàyyi ma wax, yéen da ngeen a bàkk njaak.
Bu
Njaak ñëw ba jam ñaajo ngeen bañ yegg si.
Bul nangu de, bul nangu.
Waaw, bàyyi leen ma rek, waaw, nañ déglu rek.
Li ñuy wax xam
Léegi xale yu jigéen ñi, koo ci takk ku ci nekk, balaa xam nga bu njëkk sax, mais bu njëkk ay rajo la woon ak frigidaire ak machine Singer.
Waaw.
Waa léegi xale yi iPhone 12 dañuy laaj, waa léegi luñ ci jublu?
Mais ku ko mën joxe ko. Ku ko mënul, ku ko mënul bañ koo joxe.
Waaye doo ma bàyyi Duñ ca yem.
Ku ko mën joxe ko, ndax jigéen.
Duñ ca yem.
Jabar da lay bégal.
Duñ ca yem.
Kon loo mën ci moom defal.
Jigéen ëpp na loolu.
Yéen Yéen suñu nappe de table yi dugal ngeen ko ci biir, suñu dàll yi di dugal ngeen, suñu pant.
iPhone 12 rek.
Xanaa dof.
Yéen ñëpp snap ngeen ko. Ah, yéen Yéen ñi sëy la.
Xanaa dof bu sëyul. Ah waaw kay.
Ñu dugal nappe de table yeeg seen caleçon jëkkër yi yeeg seen yu bënn yeeg, suñu bëggee toroxal seen jëkkër yi daa jël benn tableau bu bon dugal ko biir snap.
Waaw, ñun ñuy daagu ba fa mu cher di ko jënd, nan lañ ko
Ñun voilà, foog na ci yéen la jekk.
Ñun yooyu la ñuy def ak yeneen.
Kon y a les uns et les autres.
Waaw.
Ma wax la bi gën a dee, ñun dañuy jënd ñu dem wani ko keneen. Booboo gën a dee.
Aha, ñun moom la ñuy tiitaroo di.
Non, man Man daal yëf
Nañu reer bay bëgg a dee. Jigéen lekk ca àll ba lekk gu naqari.
Xam nga doppo mii li muy wax nii, doppo xam nga lu ma la ci bëgg a tegal.
Waaw.
Da ngay teg ginaar.
Waaw.
Ñu génn ndànk dem ca àll ba toog di gas di wër, xam laaj ma lu ñuy wër. Yaxu
Waaw, parce que ginaar gi boo leen koy teg da ngeen ñuy cokkaas di ñu merloo, da ngeen ñuy boo leen teg ginaar gi da ngeen ñuy merloo di ñu wax yu bon.
Yow nit nan la mën a duggee si waañ wi ak waañ wi mu mettee, togg ko ba mu neex, indi di ko teg ba pare di la jooyloo?
Non, non.
Dafa bëgg nga koy lekk.
Waaye lekk goo xamee ni kat
Doppo nañ ko seq rek.
Lekk gu neex jàmm.
Noppi de.
Lekk gu neex jàmm.
Ñaatam ak ma may la.
May ma.
Nekk ci live ak ñi nekk ak ñi nga xam ne tamit dañuy nekk ci live ba bët set, seen jabar tëdd, ñu nekk ci live ba bët set.
Live pour lan? Lii lañu artistes yi surtout mel ni comme Exidex ñii di jouer ay live.
Waaw, góore waay.
Pour lan?
Pour lan?
Góore waay.
Ci live ba bët set. Mais Laa blâmer.
Maa ñaaw yaay.
Waaw.
Seen jabar yi.
Waaw.
Ndax jëkkër doo ko bàyyi mu nekk fee nga nekk fee.
Waaw.
Bu may tëdd ngay tëdd.
Bu may tëdd ngay tëdd.
Foo nga toog sa wet doo tal téléphone. Xanaa nga génn kër gi.
Acum. Am na loo xam ne Dopp am na loo xam li ma metti rek mooy am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci direct bi rek moo ma metti.
Mais blâmer de.
Waaw. Waaye bu ma tëddee di nga tëdd force.
Ñenn ñi daal la bëgg ñu yeewu rek moo tax ñu leen ne naa sëni, mais daal nañu jàppale xale jigéen ñi.
Doppo, le message est fort, le message est fort, on est content vraiment. Li nga wax ni conseil la yoo xamante ne ku la déglu également du am problème, te loolu bokk na ci message d'amour.
Waaw.
C'est important.
Na gars yi daal jàppalante, jigéen ñi sëy leen, bégal seen jëkkër yi. Ndax ki lay takk tamit yaakaar la indi la si këram, bëgg nga bégal koo tax.
Dëgg la.
Mais ñu si bari tam ñaatam, ñoom ñoo sëyul de, moo tax seen jëkkër yi bàyyi leen fa.
Dëgg la, dëgg la.
Buñ duggee si kër gi, histoire guddi, histoire bëccëg. Mayoo sa jëkkër jàmm, mayoo ko salaam, dina ko wuti ci biti.
Mais ma wax la dara nag.
Loolu rek laay tëjee, waaw.
Ma wax la dara, jàmm nag moom. Jàmm mooy tijji, mooy tijji, mooy tëj. Buñ ko amee fenn rek toog.
Te muy dëgg.
Mais dëgg la.
Merci.
Waaw. kay Kontaan nañu bu baax si yow.
Loolu rek la. Maa la gën a kontaan.
Et bon anniversaire par anticipation.
Merci beaucoup.
Inch'Allah, on est content.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Allez, 88 628 65 65 04 05. Elle a parfaitement raison. Des messages yoo xam ni dafay baax.
Ñu koy jariñoo.
Ñu koy jariñoo di ko waxtaanee suñu biir Saint-Valentin. Dëgg la, benn fan la ñu jël def ko muy jour wala journée wala soirée boo xamee ni mbëggeel lañ ci wax, mais dañu bëgg tamit ngeen jox ñu astuce. Wax ñu problème yi nga xamante ni aussi tamit.
Couple yaa ngi koy am.
Ñu ngi koy am.
Bah oui.
Parce que téléphone mi ngi toj réew mi. Tey aujourd'hui boo jëlee ñaari couple, nga génne téléphone si seen bi, nga jël ku ne nga jël téléphone am, nga taj ko ci biti, ils ont rien à se dire. Ils vont s'ennuyer. Xamante wuñu. Parce qu'ils s'ennuient. Ku ci nekk seen sujet de discussion.
C'est comme les familles maintenant, hein. C'est comme les familles.
C'est seen sujet de discussion.
Ku nekk yaa ngi dans ton petit coin, daal di yore sa téléphone. Donc quelque part
Am na keneen ku ñëw ñaatam tey mu neex.
Salaamaaleykum.
Lay tey lay neex. Wul kii.
Kooku de musique la dugal nii.
Kii Marie Reine di du popon la.
Allo, allo. Waaw, moom musique la ñu tegal nii. Allo.
Waaw, ba keneen di dugg rek. Ba keneen di dugg rek.
En attendant mu ñëw. Donc mais téléphone aussi des fois mu indi erreur boo xamante ne du nekk ci ku góor ki, du nekk ci jigéen ki. Parce que des fois tu reçois des messages yoo xamante ne du pour yow.
Dafa am koo xamee ni dafay référence ci man.
Muy kan?
Su ma bëggee rootaat yedd sama bopp ci kilifteef, ci góor, ci ni muy war a nekk ak ci jabaram. Muy Mbaye Dieye Faye.
Mbaye Dieye.
Mbaye Dieye dafay référence boo xamee ni xale yi duñ koy waxtaanee. Ndax jëwam xëj na moom mooy lug bi rek. Mais dafa jonge Mbaye Dieye. Mbaye Dieye. Mbaye Dieye boo ko fekkee biir këram. Man suñuy reer wala buñ demee sama yaay ji Maam Ndiaye, kenn du moom.
Dëgg la.
Moo tax Mbaye fu mu jëlee micro balaa moo bàkk kenn, Maam Ndiaye.
Man bi ma koy doog a xam, xam nga lu ma def? Dama ne Mbaye Dieye bu àndeek madame du la xàmmee.
Mukk.
Man mooy sama kii de.
Mais lu tax mu lay xàmmee?
Garaawul.
Day takk ay noir fumé.
Waaw.
Ndax lii musique bi laaj.
Des fois Man dama koy romb mel ni ku ma xàmmee, mu ñëw ni ma ñaa, ma ne ko dama defoon xàmmee woo ma rek, Mbaye.
Donc man sama référence lañu.
Dëgg la.
May jàng ci moom, ñuy jàng. Boo demee foofu da ngay gis comment un homme nga doon ndaanaan ci mbedd mi, nga nekk ci biir kër gi, nekk kilifa. Jël kaddu gi nag Jël kaddu gi tasaare ko.
pour sa femme.
Jox ko doom yi, jox ko joxnaam. Bay jël këram amul baat. Soxlul di wax. Doomam yi ñëw lu ñu def baax na.
Ndeysaan.
Nga xam te ni kii dafa tëddee njaaxaanaay.
Moom ay doomam sax ay moroomamam lañ.
Waaw, ba pare nag. Mu am benn leçon bu mag bu muy def, bu mu lay jox. Ci léppam booy ànd ak moom wala ngir ak moom rek di nga ko tax. Dal.
Dal, c'est vrai.
Kilifa dafa war a dal.
Dëgg la, am dégg.
Ñun tey lan moo tax sëy ñu bëri di tas? Wala problème yi booy xool ci musiciens yi sax laay wax. On a du mal à gérer.
À comprendre.
À
À se comprendre. Parce que li mu wax léegi rek déjà c'est un problème. Bu dee artiste bi tey da nga nekk artiste, am sa soxna, nga nekk di def live en direct. Fekk internet yi jemuñu, mais doo mën dem.
Dëgg la.
Tu es obligé de rester jusqu'au petit matin. Donc loolu, ta femme peut comprendre ça, ta femme également peut ne pas comprendre ça. Ça devient un problème et puis bu la comprendre rek day nekk leneen. Donc artistes yi aussi ñoom ils ont
Artiste am na ñoo xamante ne
Ah, c'est incroyable, tey ñu dee.
Am na ñu yàgg fanaan ci ay salon ak douche.
Wóor na Yàlla ngay te
Bilaay kenn du wax. Am na ko ne ci ligne bi, jëlal ba pare.
Salaamaaleykum.
Aïcha, 88 628 04 05, 88 628 65 65. Youssou dafa way.
Oui.
Soxnaam.
Waaw.
Laaxaale ci Maam Ndiaye.
Man Youssou xaw ma lan la buy way kii mbëggeel.
Waaw.
C'est-à-dire ni muy duggee man daal comprendre ba. Parce que morceau bi mu am na morceau boo xam ne bi mu génnee, da ngay gis ne xale yu góor yëpp te ndeysaan boo demee sax gëmuñu ko ak ñama ko sañ a wax.
TikTok
Dañ ko teg ci seen oto boobu, TikTok ñëwagul sax, mais dañ ko bëreegul nii. Dañ ko teg ci seen oto yi, yokk ko nag.
Dëgg la.
Man 18 heures laay wàcc.
Waaw.
18 heures maa bi rek topp corniche bi. Yokk ko, mi ngi nii moom Way waa ngi
Way waa ngi way bi nag la ñu may voilà, di li ko may ñi nekk suñu xarit yi nekk France, ah ñi nekk Sénégal, ñu ngi ñëw ci tuuri bi ci kanamee at Facebook bi. Mais ñu jàpp rek ni mbëggee rek ay dëgg. Bëgg nañ tout à l'heure ibbi nañu ligne yi, xale yi jigéen yi woo leen, xale yi góor yi woote, ñu mën a joxe astuce, ñu joxe astuce yi parce que avant tout il faut apprendre à réparer.
Exactement.
Avant de prendre une décision. Jox leen ñooy astuce wala xale yu góor yi tamit bëgg nañ di dégg seen ay je t'aime daal. Ndax man may naa la fi benn je t'aime, je vais mourir, je vais me noyer daaw.
Ku nekk na ko jox Dafa neex.
Waaw, góore waay.
Xoon ci sama xol.
Waaw, góore waay.
Ki ma gisoon daaw gis ma ren xam ne am na changement.
Waay, mais waaw, góore waay.
Wax jag ma waxoon la.
Allez, on regarde la vidéo.
On regarde, on revient.
C'est bien que c'est bon.
Wi neex na.
Torop, ëpp na.
Xam nga wayu mbëggeel. Youssou, on lui doit beaucoup. Super Étoile, l'Afrique, waxuma Sénégal, Afrique dañu ameel Super Étoile. Danaa ko wax tey lu tax.
Lu tax?
Won ma benn musique en Afrique, ci ñu jàng musique laa wax, waxuma ñi nga xam te amateur la ñu. Je parle avec les professionnels de la musique. Wax ma ban style de musique Afrique ngay dégg boo xamante ne rythmiquement Afrique la jógee.
Ban style?
Amul.
Boo xamante ni Afrique la jógee.
Waaw, rumba binaire la, cha-cha-cha binaire la, salsa binaire la.
Loolu laa la bëggoon wax.
Valse binaire la. Musique yi ngay dégg yëpp binaire la ñu. Ñun ñoo am ternaire. Mooy benn bi nga xamante ni Youssou dafa def loo xam ni adduna bi Super Étoile ba keroog ñuy wal bufta ba Afrique du am ko ko def, mënul nekk.
Muy.
Déjà un ñee musique bi ñu dégg, pour nga mën fa dégg foog nga def ko, moom mooy pied bu Souleymane Faye doon wax.
Mooy bi mu doon expliquer keroog ak Benn pied bi.
Waaw, benn pied dama ne. Waaw, benn pied bi.
Waaw.
Am na fu ma d'accord ak moom, am na fu ma d'accordul ak moom. Ndax fi ma d'accord ak moom mooy nangu naa ni mbalax du ñëpp. Ndax Thione Seck musique am na pied.
Am na pied.
Waaw, Ramdan.
Am na fu mu teg tànk ba.
Du non, am na. Super Étoile am nañ ay morceaux yu bari yu am pied. Mais li Youssou, li Super Étoile réussir, Youssou Ndour, moom mooy ñee musique bu ñu fexe ba imposer ñu ko. Ñu di ko fecc, muy musique boo xam ne dafa am pied. Moom it mu fexe ba créer musique boo xam ne daf ci génnee pied ba jël percu def ci kanam.
Gars yi di ko accepter ailleurs.
Mu jaay leen ko.
Exactement.
Et ça, c'est un challenge. Loolu mooy challenger. Youssou, c'est un challenger. Il a beaucoup de mérite. Moo tax Afrique, woykat africain yi, ku ko ci gis da nga koy ñuy ñaari loxo. Parce que moom li mu réussir, ñoom réussiruñu ko. Parce que ñoom seen musique, ça se comprend très facilement. La musique ivoirienne et tout ça.
Mais xam nga lan mooy sama Sama kii mooy li ngay wax noonu, dama ko comprendre dans la mesure.
Oui. Am na ku fi ne. Aywa, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ay waay, góor dugg na waay.
Acca, waxal ak moom.
Sëñ bi, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek, alhamdulilah.
Naka sa waa kër? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
Waaye ñëpp a ngi fi jàmm.
Fan ngay wootee? Tur bi sax bu ñeeboo bañ koo laaj de, bu la neexee nga wax ko ak fi ngay wootee yëpp, bu la neexee tamit ñu daal di waxtaan rek.
Lebal leen ma tur bi, lebal leen ma tur bi.
Lebal nañ la ko. Yow, est-ce que di nga wax sa soxna, di nga ko wax bëgg naa la?
Gisuma ko.
Chaque jour.
Chaque jour.
Chaque jour.
Mais loo gis, lan la la yokkal ci biir kër gi? Lan la la yokkal ci biir kër gi?
Lu
Jàmm la la yokkal ci biir kër gi.
Lu bari, lu bari la ma yokkal ci biir kër gi.
Waaw, boo koy wax je t'aime bis bu nekk, nooy gis kanamam nu muy mel?
Day ree.
Day reetaan parce que day kontaan.
Oui.
Waaw, léegi góor ñi nga xamante ne ñoom tàmm ñoo wax je t'aime, tey jii yow lan nga leen di wax, ban message ndax ñu ñëwaat ngir Yàlla?
Dama leen di wax chaque jour nañuy wax seen soxna yi je t'aime, je t'aime.
Bëgg naa la.
Bëgg naa la, I love you.
Ah waaw, démb tey nga gën a rafet sax ka démb. Loolu boo koy wax sax dafay neex ci xol.
Waaw, looloo mën a nekk, loolu moo war a nekk parce que jigéen loolu moo koy dundal.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dafa am solo. Te yow sa message yu Saint-Valentin moom lan lay doon? Bu dee yow bés bu nekk yaa ngi wax je t'aime moom, yow moom kenn du la wax dara, yow yat wi du la dal.
Moom kay comme day rang muy gaaw rek.
Rang muy gaaw, danga ko koy dóor rek yow.
Waaw, man toujours dama ko koy bàcc rek.
Est-ce que xam nga ni je t'aime jooju moo dàq cadeau?
Waaye moo dàq lépp loo mën a gis.
Bis bu nekk boo joxewul dépense sax dinañ togg ginaar jox la nga lekk. Yow daal yaa am chance.
Yàlla la ko tax a wax, gis nga noonu lay demee nag. Man Yàlla nag bu ma xëyee nag mu ñëw affaire yi dëgër ah.
Waaw.
Daf may jàppal bu baax.
Ni ko je t'aime.
Ñëw xam nga ma ñëw na ko waaye gis nga ne maa ngi nii de, mu ne ma non, amul benn problème. Boobu nag moo may wax je t'aime.
Ndeysaan.
Ay waay, yow li neex na de.
Ah. Lii neex na kat. Waa léegi man xam naa la bëgg laaj man.
Waaw, loo bëgg a laaj?
Waaw, ba parce que am na ci solo, bëgg naa fi nga wax, fi nga génn baax na ci je t'aime yi. Mais tey yow lan mooy lan nga gis ne xale lu góor ñi tey Sénégal dañu ko manqué à l'endroit de leur femme, mooy li nga xamee ni mooy suñu cat ñun?
Mooy suñu cat.
Waaw.
Seen cat.
Waaw, suñu cat daal ñun, suñu cat daal, parce que ñun ñuy sikk rek.
Waaw, maanaam problème mu fidélité da am na ci moom.
Problème mu?
Maanaam infidélité, maanaam fidèluñ daal, góor ñu xaaj bi ñu bari dañoo fidèlu.
Dëgg la.
Waaw, parce que da ngay gis ñoo xamante ne bii. Mën nañ gis, mën nañ yor jamaa ba pare di daw ci përëm.
Dëgg la, duñu doyal quoi.
Waaw kay.
Duñ doyal.
Wax jaa ngi noonu.
Deuxièmement, maanaam bari na ci jigéen ñoo xamante ne bii tamit côté bu ma laalee góor ñi tamit damay laal jigéen ñi. Affaire bi impact bi fépp lay nekk, ndax day nekk ci jigéen ñi, nekk ci góor ñi.
Ñëwal, pandémie la.
Xam nga.
Waaw.
Jigéen ñi da nga ciy gis ñoo xamante ne bii tey dañuy gis koo xam ne day ñëw bëgg leen lool, attan ci ñoom lu ne, am ci ñoom yéene. Mais ñoom dañu koy jàppe benn saaru Ablaay boo xamante ne bi day ñëw rek.
Tuddee ko sama dof.
Bu ñëwee daal gis nañ ko. Léegi sax dañ léegi sax bu ñuy enregistré sa numéro, dañuy enregistré ay sama ngaaga beeg sama yaa ma gën a xam. Xam nga, te yooyu du doxal dëkk daal.
Non, non, non.
Jeunesse bi ci boppam dañoo war a kiyaat seen bopp. Dañoo war a xoolaat seen bopp ci côté boobu.
Conscient.
Constant. Yaa ngi dégg, di am confiance seen jabar yi.
Dëgg la.
Seen jabar yi tamit, xam nga, di am confiance ñoom, ñii xëy di mbëggante, di wax ay mbëggeel yu neex.
Di wax
di ko dund nicement.
Mais ak jonge quoi. Mais est-ce que yow di nga dem marché? Góor yi tey seetlu naa góor Sénégal duñ dem marché.
Kii dem dafay dem lépp.
Waaw.
Man bu dee dem marché, bu ma neexee ma ànd ak moom, su ma neexee ma gàddu pañe bi. Léeg-léeg sax ma raxas bool yi, léeg-léeg ma raxas bool yi.
Ah waaw, baax na.
Yow nag saa yi.
Grand, yow da ngaa unique ci, ah, pas unique, mais bokk nga ci góor yi nga xamante ni vraiment jigéen bu leen bàyyi, bàyyi na lu mu xamul.
Wallaay wallaay.
Parce que jigéen da nga koy yërëm te ni muy, non, ni muy waxee nii dafa yërëm jigéen.
Exactement.
Xam nga yërëm jigéen. Voilà.
Man loolu laay dund, xoolal.
Dëgg la.
Particulièrement damay sama aaw, man sama jabar moom, li ma war a wétoo mooy kan man dama ko nopp nopp bu nga xamante ne bi su may wax ci moom sax damay kontaan.
Man li ngay wax ni sama xol baa ngi sedd.
Xoolal lii, man kañ laa gëj a dégg góor buy wax nopp, damaa nopp sama jabar.
Waaw, xoolal loolu.
Boo dee yéen nar ci mbedd mi moom ñu tànqal ñu booy man dama nopp sama jabar xama.
Te bu duggee ci biir kër ga doo ko
Mais bu dee ci biir kër gi la ñu nekk ñu doon ay chien méchant.
Te du ma xool kenn, moom rek.
Moom rek, moom point, moom fin.
Yow daal def nga lépp, yàlla na la Yàlla bàyyi ak sa soxna.
Amin.
Voilà, Yàlla bàyyi la ak moom te bis bu nekk Yàlla di la jox loo ko joxit tamit.
Amin, kontaan naa.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm, kontaan nañu bu baax.
Yow ñaata, maa ngi lay béggee, yow ñaata maa ngi lay béggee.
Kontaan naa, kontaan naa.
Depuis Thiès FM ba léegi maa ngi lay béggee.
Lu yàgg dëgg la, kontaan naa. Merci beaucoup.
Fidèle la kii dara xam.
2003 ba léegi ma lay béggee yow.
Xoolal lii, xoolal lii, 2003 du tey. Kontaan naa bu baax. Merci beaucoup.
Voilà, ñu ngi nuyu nag waa Facebook, donc yaa yaayu Mame Diouf moom ñu ngi koy nuyu bu baax.
Xam nga dañoo fàtte ñi nga xamante ne ñu ngi suivre ci live bi.
Exactement.
www.rfm.sn, ñuy kontaan ci ñoom ñi nga xamante ne dañuy bàyyi seen lépp jàpp ko ci Télévision Futurs Médias en direct nag, foo nekk mu topp la.
Exactement.
Boo nekkee si biir di tëdd.
Voilà.
Booy dawal sa oto. Lépp live baa ngi ànd ak yow nga jàkkaarloo ak ñun, donc ñu ngi ñuy suivre, yaa ngi ci doon ñëw.
Exactement, donc David Fall ñu ngi koy nuyu at Dabalay Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax, kii di David Fatal, Nafissatou Badiane moom nag moom sama xarit la, moom sama lépp la, maa ngi koy béggee foofu ci Sacré Cœur bu baax. Ah, Nafissatou mi ci parti mi, xale boo xam ne bu waxee rek mu ree, man dafa dotom te man dama sopp ku dotom.
Ndeysaan.
Man dotom, ah, j'aime bien.
Handicap la, mais handicap
Non, c'est beau, c'est charmant daal. Am na ko ne ci ligne bi.
Am na ko nekk ci ligne bi.
C'est charmant.
Bouba Kirikou, merci à toi mon frère, merci également à Seydina Canada, mi ngi Canada, Seydina Ndiaye. Oui, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, noo def?
Sant kay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Da ngay leb tur bi?
Waaw, mën naa ko sama tur ko, mën naa ko.
Waa Aïcha, bu la neexee, fan ngay wootee, ban diwaan?
Ñu ngi woote région de Tamba.
Région de Tamba. Tey nag li tax a jóg tey seetu bi, dañ ne weeru mbëggeel la ñu nekk, ñu ci fête Saint-Valentin. Am na astuce yu bëri yoo xamante ne gars yi dañ koy dund ci biir kër gi, ñu bëgg ko séddoog ñëpp ba ku nekk doo am problème yow ak sa soxna wala yow ak sa borom kër.
Soxna si, Yàlla dogal na man amaguma jabar quoi.
Amagoo, waaw, mais am nga coro.
Ma xool, yaa de cela 3 ans amul, amoon naa ko, mais 3 ans ngi nii amatuma.
3 ans.
Waaw.
Ah, xanaa dañ ci am déception, sëñ bi.
Lu xew waay?
Troisième déception la woon sax de première fois.
Troisième déception.
Waaw, ki mujj ki le 13 février, comme ni ñu ko wax, le 13 février laa ko doxaan, xam nga, mu bëggoon profité comme ça mu nangul ma le 14 bi anniversaire bi. Mu ko waxee mu ne ma noo bàyyil ba nanga, ma ne ko non, xoolal, journée spéciale laa soxla, comme ça anniversaire bi à chaque Saint-Valentin dañ koy mën a fêter quoi.
Waaw.
Maintenant laa ko bëggoon defee noonu quoi, après mu ne ma noo garaawul, après dañ ci wax.
Mais est-ce que sama waa ji, yow yaa ngi toog ba ci yàgg nga ne nga xoolaat sa bopp daal yow ba xam ndax yow it ba xam ndax li sikk newul ci yow.
Xam nga amul li problème bi.
Waaw.
Waa jooju génn sànq wax na ko quoi, maanaam jigéen ñi en général ki ñu gën a bëgg moom nga xam bi lañ koy wala jàppee ko comme dof di te et puis man bon benn affaire mu ngi ci man quoi.
Maanaam boo ma koy def dama koy xam, ma bàyyi la ci biir ba benn jour.
Mais doguma la, sëñ bi, doguma la.
Grand bi comprendre
Waaye sëñ, doguma la, mais des fois aussi balaa ngay dem nga def sa bopp ni loolu lan la jàppe, loolu aussi dafay jouer.
Non, du loolu, du loolu de, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Buñ ma ko defee laa la wax, maanaam buñ ma ko defee man dama koy xam, ma bàyyi la ci biir lu yàgg ma xool. Parce que man dama lay au départ teg dama lay wax ne bon, bul ma contrôler ci téléphone, man dama la contrôler téléphone. Buñ nekkee nii
Waaw, téléphone moom vraiment jigéen bu ciy contrôler moom amul kii.
Waaw, man damay teg sama, buñ nekkee nii damay teg sama téléphone parce que du ma am lu may ragal quoi, man du ma boole ñaar.
Dëgg la.
Damay teg sama téléphone, bu sonné message wala bu ma nit bippee dama koy woo sa kanam, jaare ma def ko haut-parleur sax ma def ko ngay dégg. Mais ñoom des fois nga ñëw nekk ak ñoom, xam nga, jël téléphone def mode avion.
Mais est-ce que am na ci loo xamante ni Non, bu découragé dinaa ko wax dara loo xamante ni xalul góor la, ah.
Est-ce que découragé
Dafa toll ci am jabar, ah, dafa war a am. Moom mi dafa war a am parce que day nopp. Mais lekk kaay dafa waa déglu, déglu rek, waa déglu rek, déglu rek. Kuy labat,
Ah.
da ngay jàpp ni fukki boo ñëw ci jigéen, jàppal ne fukki góor a nga koy wut ni yow, ndax lu baax ñëpp ko bëgg. Neel benn.
Waaw, benn.
Ñaar, jabar dañ koy xeex, c'est pas pour rien ñuy wax chéri coco, ndax la ngay daj ca aji koko ba, yaa ngi da nga xoosu, di nga jamu, di nga waaj a daanu, di nga miir ba na jonget koko ba, moo waral ñu naan chéri coco, ndax la mu daj ca koko bi mu koy waaj, bi mu koy wuti, daj googu, sonn gi mu ci sonn moo waral ñu naan chéri coco. Neel ñaar.
Benn.
Ñett. Waaw, non, maa ngi ñëw. Kii dama xam, maa ngi kii, maa ngi kii, maa ngi ja kii ordonnance am.
Docteur la de, docteur la de, ordonnance la lay bindal ni.
Donc neel ñaar mooy yaa ngi booy dem di wuti, jàppal ne fukk lañu. Ñaar, booy bëggee jabar da ngay sonn.
Bul découragé.
Bul découragé, ndax xam lu tax? Ndax nag saafara alalu mbooloo, saafara mbooloo, ñëpp ci am wàll. Jigéen la bu tollee ci diggu ndëndëm, xa amaana même bu fekkee ne sax amul ku muy génnal, yow la bëgg, mais dana am ñuy ñëw.
Am na ñoo xam ne Ko.
gars yi duñu ñëw loxo neen. Sa sama gars yi léegi ñëwtuñu loxo neen.
Ñëwatuñu loxo neen.
Dana ñëw mystique, dana ñëw, te mystique lépp mystique mooy ñëw. Maa yow saa yoo xam ni ko daal mystique dana ñëw, ay arrêt xaalis bii dana ñëw, bii xaalis doxul jàmm de.
Sëñ bi, ex nee na nga diw.
Non, yow saa yow toogee rek, yow naa régler sa problème léegi nga coupé dem. Un, mystique dana ñëw. Ñaar, ay bulo yu bii dana ñëw, xaalis doxul jàmm. Balla Gaye, Modou Loolu bii moom buy ñëw day dal rang muy gaaw. Troisième, quatre, troisième bi xoola. Troisième bi.
Xam naa ko.
Troisième bi, neex làmmiñ dana ñëw.
Waaw, mën a wax.
Waaw, mën a wax dana ñëw.
Jonge, jonge, jonge.
Maanaam instant yii nii man.
Waaw.
Kenn rek laa bëgg.
Muy kan?
Muy kan?
Sama yaay kese.
De xoola, wuy ma nag, wuy ma grand, dañuy waxtaan. Parce que ex wax na ko léegi.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Non, bul découragé, bul ma def nii. Xam nga lu ma bëgg? Xam nga lu ma bëgg? Xam nga lu ma bëgg? Mardi prochain, mardi prochain, yow woo ma ni ma am na koo am na, bu ma ko jaralee man damay taal sama oto doxal la ko kay. Man
Non, ñun ñëpp, yow gisal rek.
Yow da ngay am.
Yow gisal rek, après nga bàyyi li si des suñu loxo.
Yow gisal li ci des rek.
ba xam ne doo am jabar.
Est-ce que gisoo nii sax yow?
Ah, man daal instant yii nii yaay.
Yow da ngaa découragé te ñun bëgguñu kuy découragé nii.
Wuy ma, wuy ma.
Waaw.
Man instant yii daal mooy loolu daal, xam nga rek déception yi.
Grand, da ngaa war a am jabar, da ngaa war a am ay doom, da ngaa war a am famille, mënuñu laa déglu li ngay wax nii. Sa yaay bëgg nga ko, bëgg nañ sunu yaay.
Boo ma xamoon bu baax, comprendre bu baax lu ne dama koy dégg instant yi nii, defal lii, defal laa, mais daal xam nga lan la.
Est-ce que li ex wax yépp, yow loo ci jàpp? Yow jàpp nga ci dara li ex wax yépp?
Ma ne man daal benn daal laa xam ne ah.
Waaw, bëgg nga ko.
Bu doon isaan nangoon na ko, nga xam ne nga toog saa nga am jabar nii ba ilaayam dinaa.
Wayin.
Saa yi ma
Eh grand, découragé nga, déedéet, bul def nii.
Saa yi la dal métti na trop.
Déedéet, bul Na bu ma la waxee ni di nga tase sa saytaane doo ma gëm.
Saa yi waxuñu lépp, yow waxuñu lépp.
Ne oui ma.
Waaw.
Yàlla xam na ne ñi ma xam, ñi ma dëkkal, ñi samay xarit, xamul luñ may xam. Ñenn ñi dañ naan dañu organiser marche spéciale pour ma takk jabar quoi.
Waaye nag kaay nag, ku lamb yaa tey daagul fan la nobee, Youssou way na ko de.
Ah non, man instant nii moom daal maa ngi toog daal instant nii.
Non, non, est-ce que yow it nag kaay Fallou Dieng dafa wëy.
Kon yow sa yaay ngay jëndal rose nii, moom ngay jëndal.
Non, kii mën naa sikk moom, eh kaay, mën na bañ a doon xale yi jigéen ñi, mën naa sikk moom.
Non.
Mën naa weex bët. Yow maa weexoo bët.
Xam nga li problème.
Non, déjà booy dem ca guerre ba, booy dem ca guerre ba ni gagné nañ ma ba pare, nooy gagné?
Non, man awma problème ak ay copines yu copains yoo xam ne dañuy ñëw ci copines ak yooyu noonu, xam nga li problème bi.
Waaw.
Man dama leen di respecté.
Waaw.
Bugguma ñoom ñu Comme daal voilà.
Lu leen metti. Te da nga leen di toppatoo.
Mais daal yow dof la lay jàppee daal yow.
Te et puis Ba ñu
Mais jëlal beneen technique kon kay, yow defal leneen.
Nit ñi comme ça lu ñuy wax naan kii jigéen la, comme ça ni ngay def jigéen wala ngay def yenn comportement yi ngay am ni ñu la koy xool, man je m'en fiche quoi, parce que man entre man ak yow la quoi.
Waaw.
Voilà, dans ce cas man amul lu ma ci arrière wala lu ma ci reculer, du ma xool nit ñi lu ñuy wax loolu, mais l'essentiel que daal.
D'accord.
Xam nga xol lu am importance la ci nit.
Kon yow sa xol daa yàqu.
Non, non, il faut ñu réparer ko, mënuñu ko bàyyee noonu. Sa xol bi il faut
Waaw, léegi non, lii def xol daa yàqu sama non, gis nga booy xale jigéen ñi tamit. Ñaatam ñaatam xale jigéen ñi tamit dañuy tooñ de. Barke sëñ Babacar, dañuy tooñ.
Mais nag ex, xam nga affaire couple.
Waaw.
Affaire couple moom, nit waru cee mën a décourager ba ne du ma.
Non, dëgg la moom.
Jigéen ñi suur naa ko wala góor gi suur naa ko. Lu mu metti metti, tu recommences à zéro.
Waaw, non, du ma bàyyi.
Doo bàyyi.
Waaw, du ma bàyyi tant que aw ma, waaw, du ma
bàyyi. Parce que tu dois avoir une famille. Da nga war a am doom.
Waaw.
Da nga war a am, mais attends, doone ma da ngay toog.
Non, warul bàyyi. Non, moom xolam a tojagum pour l'instant, dafa gisugul rek, mais dana gis. Kii mooy nar a gis.
Nee na dafa baax, mais dañ koy jàppee kii.
Waaw, dañ koy jàppee ngaaka.
Yaa ngi doon wax lu am solo.
Waaw.
Parce que Youssou Ndour tey booy xool, may nuyu de passage Jibi Thioy.
Waaw.
Mi ngi ñuy seetaan ci live bi Facebook. Da ngay gis ñoo xamante ne
Am na kenn ku ne ci ligne bi, nee na dafa yàkkamti.
Salaamaaleykum.
Mbokk waa Kasoxom la, wax ko mu gaaw jël ma.
Maa ngi nii di la jël nii, yaa ngi en direct.
Ay.
Ci loo ne?
Ni nga ma gisee nii ci laa nekk.
Waaw góore waay.
Ci jàmm, ci jàmm, ci salaam, di ko wax te di ko doxee. Noo def? Léegi da ngay déglu ci sa téléphone après télé bi nga wàññi ko tuuti, sinon dafay weex, dafay yéex.
Ok, wàññi naa ko, moom laa doon wàññi en fait.
Noo def, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, dégg jàmm calme.
Naka waa Castor?
Waa lépp jàmm, man la benn xaritu Papa Dame, mais bon, ma la wax sama tur, mais bon, ça va.
Papa Dame de sama petit frère la moom. Waaw.
Loolu laa xam, yàgg naa la fekk seen.
Kër ñoom Kumbis, kër ñoom Yvonne.
Kër ñoom maa Yvonne, waaw.
Waaw, ma ngoog. Da nga bëggoon participer ci thème bi?
Non, dama doon rek. Ex
Yvonne Coiffure.
Ex tooñ ko, mi ngi nii.
Ay ci ñëwal njoos ma.
Ni ngi nekk di kaañoo waajooju quoi, ak ay déception.
Mais saa yi nag, mais yow loo koy wax sama waa ji, no waxal.
Non, nekk ñun ay 119 000 déception la ñu am.
Waaw, te duñu bàyyi, ah, duñu bàyyi.
Du mu mus a bàyyi.
Bu jeexee rek nga commencé waat.
Non.
C'est tout. Man day sama rakk ji, sama rakk ji yow laa gëm, gëree daal ni yow lay mel.
Non, man tay dañ ma dóor ci xeer yi sax, mais garaaw.
Du ma découragé, amul problème, bul découragé, topp ci rek.
Sànq moo tax sànq avant may waaj gars yi am ma dugg boutique mati bi en fait di def benn commande, ñu may laaj naan ma koy jëndal lii, ma ne kii de yóbbante la. Man sa heure jouru Saint-Valentin bu 20 heures jotee ma seetaane sa benn série nekk di laaj.
Il est incroyable.
Non, mais gis nga.
Jàpp ci yàlla.
Jàpp ci yàlla, wuyul.
Naan potu naan ndox. Julli ci yonent bi.
Du gulet.
Bilaay walaay walaay walaay, kii li ko dal du gulet, kii li ko dal du gulet de, ah.
Nee na tàmm na ko.
Sa waay ne fi naan ay non, bàyyi nañu, bàyyi nañu.
Moom nee na yaayam rek la bëgg ndeysaan, nee na bëggutul benn jigéen quoi.
Day xañ dama ko daa woo su ko doon def direct ñu trois, dama ko naan waay wax leneen waay.
Waa ji xam la laay def kii, man gëm naa ne su ma ko yóbboon concert Youssou Ndour, parce que alxuraan balaa soirée bi di jeex day am.
Ndax ku jommi rek ne sama yaay laa.
Waa gars yi bu ñu xaadee nag ndeysaan, bu seen xol tojee naan sama yàlla bëgg léegi yem naa ko.
Mais nag warul Góor ci boppam warul découragé, waxantuma la ak jigéen.
sa xel daf sa yaay rek. Bu fatal boo xam ne nga ne sama yaay.
Waaw, sama yaay.
Fii ñëpp suñu yaay lañ bëgg.
Te bu lépp baaxee sa yaay du la gis.
Man de ka ci amitié laa bëgg.
Ka ci amitié.
Ah, yaay ji.
Leer.
Yaay ji la bëgg. Waaye am na benn boy rëbb de, ah.
Non, en fait.
Na nga mooy amitié.
Man moom Franchement parlant, benn sax laa xam, du ma ne am na bu may rëbb.
Mais am nga ci yaakaar, est-ce que am nga ci yaakaar? Di nga am waaw.
Je sais pas, parce que des fois moom je pense que de plus en plus ça devient compliqué, mais bon. Dama naan yàlla moo
Mais c'est comme ça, vous vous apprenez à vous connaître, c'est comme ça. Da ngeen di xam nga nit Ànd bu nekk day am loolu.
Loolu la.
Gis da nga koy xool dëkkandoo sax, da ngay gis ni da ngay am ak moom ay problème, c'est normal. Da ngeen di bu ngeen demee ba xamante ne kenn dootul defati lu naqadi sa morom wala.
Absolument.
Mais ñaatam loolu lay wax, parce que nee nañu avant dañ naan ku jigéen ki boo bëggee benn góor yow yaay muñ yaay def, mais lépp léegi nag c'est le contraire. Est-ce que comprendre nga lu may wax?
Léegi góor yi ñoo war a muñ.
Ñoo war a muñ léegi. À la base yow tu es censé xam nga d'être le plus.
Te nag jigéen ñi noonu la ñu waxee ni noonu la ñu bëree ba war a def attention, ndaxte góor ñi il faut ñu jël quatre pour ñu mën a mën mët ñun.
Ah.
Non, man nag si Man nitu benn soxna laa wax.
Saay bu ko wax, bu ko wax, bu ko wax.
Sama rakk ji xamoon sama rakk ji sama rakk ji xamoon naa ne yow ci benn nga yem.
Ñi ko wax ñi takk ñaareel yëpp loolu noonu wax.
Sérieusement nag, sérieusement ex sans face nag en fait moo tax damay toog à chaque fois di ko wax sama waa kër quoi, ne leen da ngeen gaaw ci daf koo liggéey, dara daluma, maa ngi nii toog takkaguma sax, mais kenn liggéeyum, mais benn jabar laa.
Waaw, boo tafee benn jabar ñu ne da ko liggéey, te xamuñu ne am na góor ñoo xamante ni benn kii la ñu attan, wax dëgg Yàlla.
Ak benn problème en fait noonu la demee. C'est pas parce que da ngay am xaalis de gauche à droite rek yow da nga war a am ay jabar yu bëri, parce que ku nekk ak sa philosophie. Man dama ne dama koy yàgg ñaan, man ñaan mooy Yàlla. Dëgg la nag, ci jamono lañ ko fekk, mais ku nekk ak concept bi ngay demee. Man bëgguma am famille bu dispersé wu. Xam nga affaire yu jigéen dafa grave.
Waaw, dafa grave, dafa grave. Am si
Parce que yow non seulement da ngay am jabar fii, am ñaari jabar, donc seen ñaari yaay du ñu jubóo, parce que samay doom ñoom samay deret lañ nekk, comprendre nga?
Dëgg la, dëgg la.
Léegi yaay kii bu xëccee di wax fii, yaay kële xëccee, après famille bu dispersé wu lay nekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc dootul au final du nekk famille bu soudé wu. Man je me dis que loolu war naa ko mën a
Mais nag doomu baay dafa neex aussi.
Ba pare doomu baay neex na, yooyu yëpp c'est bien beau, mais ñaatam. Loolu laa bëgg a wax ci tamit. Gis nga tey man sama kaay bu Yàlla defee kii ma bëgg ma jël ko soxna mu ma xàccandoo di dóorandoo, maanaam ba ñu xaw a am dara sax, am dara.
Non, da nga koy jël, da nga koy jël.
Nga la waaye naa muñ ba su màggetee ma màgget toog deew ndew moom.
Ay waay, lii neex na.
Màgget.
Message yu Saint-Valentin bi ex.
Waaw, mais maa ngi ñëw ci moom, maa ngi ñëw ci moom, dafa am lu ma ko bëgg a laaj.
Ex bu ma jox benn avis.
Non, man dama la bëgg laaj, man dama la bëgg laaj, dama la bëgg laaj rek. Saa yi dama la bëgg laaj, dama la bëgg laaj rek entre maak yow.
Waaw.
Saa yi mosoo am benn amaat beneen ci pet, nañu wax ni dëgg rek.
Non, je te jure nag, je te promets la vie à ma mère, est-ce que yaa ngi may dégg?
Saa yi mosoo am ñaar.
Non, da nga may dégg, man ba ma nekkee ak moom, parce que def am naa ak moom ñaari yoon.
Mais li mu bëgg mi ngi ko, mais am na ko benn benn. Bàyyi jàmbur quand même.
Deux fois man moom am nañu rupture parce que la première fois.
Dëgg la.
Xool, on avait cassé, ça fait 2 ans.
Dëgg la.
Beneen yoon bi ñu bàyyantewaat mu def 2 ans. Par la suite moom day dem mu ne non, man xam naa ni aw ma munu, en fait mënuma am góor boo xam ne genre daf la gën nag.
Dangaa fidèle yow da, loolu mooy fidélité.
Mais franchement lu ma la xamee.
Voilà. Dëgg la.
Toujours été fidèle.
Sama rakk nga, sama rakk nga, dangaa fidèle, xam naa loolu.
Yow ñaata mbalu seen.
Xam nga dafa tooy wala dafa lii wala moom il se laisse guider par ses sentiments et tout, parce que Sénégal ñoom li maanaam les hommes ils ont tendance à dire ça, jouer les durs et tout ça, te man benn facette, benn kanam laa ko man, noonu laay musa mel ba laa yow noonu laa mel. Donc comme c'est souvent sama yaay da koy wax naan yërëm naa la su amee sa jabar dalay woo ma dalay, non, du yooyu affaire, du yooyu.
Ah, dangaa ragal sa jabar, ay dangaa du loolu.
Jabar man.
Lu leer laa lay wax de.
Jàmm la bëgg su ko mënee am, soo ko mënee am ci moom yam ca.
Dam muy ñëw si kër yi di su buy sonn na sonn kër yaayam ak papaam, mais bu ñëwee si c'est pour Nekk ak jëkkëram, xam nga wala boobu.
Dafa war a noppalu. Lii.
Man daal leen laa la mën a wax.
Époque boobu pour man c'est révolu.
Leen laa la mën a wax, xale jigéen yow la ñuy wër de.
Non.
Fii sama gars yi dañuy sàcc de.
Macha Allah.
Xam naa la nag, xoolal sans passe nag, billaay walaay, man je me dis que xale jigéen mu nekk man rek c'est parce que amoo chance, maa gën a compréhensif Sénégal gën.
Mais te xale bi waa léegi looy xaar pour léegi, looy xaar pour takk léegi?
Mais xale la, bu ci tollee da du ci tollee da koy def, c'est tout.
Non, eh ah, sëy amul xale.
Bay jàmbur.
Xale sëy amul xale kat, saa yi kii di gentleman.
Ñaatam Papa Dame maa ngi moom maase de, ñaata la am?
Kan?
Waaw, Papa Dame, waaw, Papa Dame, waaw.
Voilà, kon nag mi ngi noonu nekk du ñuy xale.
Déedéet, Papa Dame moom sax marié na.
Waaw, si.
Mi ngi noonu.
Ma xool, man maa ngi koy dégg yàggul.
Yàggul dara.
Loolu lay wax, mais nag bon.
Mais yal na la Yàlla jàppale daal, ñun daal ñu ngi lay encourager ci li nga nekk, parce que ku nekk ak sa choix et toi son choix d'être fidèle à une femme.
Gare.
Damay xaar base bi gën a solide parce que lekkatu kese naxul kenn.
Xoola, base yi du mës a solide, maa la ko wax, Salé dafa yor jabar. Kon yaa ngi juum yow, xamoo ma.
Non, su ma nee.
Bu ko topp yow daal, bàyyil ba am loo.
Saa yi xoola, jabar fit la, xoola eh jabar fit la. Non, déglu.
Du fit, parce que dëkk bi dafa métti. Boo takkee jabar da nga ko dëkkal.
D'avoir le temps soit peu loolu laa.
Ah, le minimum.
Grand, kon du yegg si kon.
C'est tout.
Kon xaar ko 40 ans.
Boo fa xamul minimum kenn du duñ fa toog, dëkk bi dafa métti. C'est tout.
Mais nooy def? Ça fait 10 ans yaa ngi koy xaar ñëwul.
Oui ma, il faut avoir le minimum pour bañ ku la yab.
Mais moom 10 ans yi nii mi ngi wut yëf yi yegg seegul, xëcc yëf yi yegg seegul.
Ku nekk ak sa choix, loolu la bëgg. Merci beaucoup, ça a été un plaisir.
Waaw waay.
Ex dootuma la woote yow.
C'est tout, c'est tout, bu ko woowati woo ma.
Xam la moo ma kii woon, dama gis sa kona bi, sa kii bi rafet, ma ne non FIS.
Yii lay def, yii lay def, ay góoru ñetti jabar la ak ay ñeenti jabar, waaye bàyyi ko.
Fii la may fekk, fii laay toog di ko tontu.
Non mais gentleman nga, gentleman nga, gentleman nga.
Merci beaucoup, mon frère. Merci.
Maa lay béggee béggee.
Kontaan naa si yow bu baax. Merci beaucoup.
Alassane rakku Cheikh Touré.
Eh Alou, ko koy Alou rakku Cheikhouna, jaayëf Alou. Jaayëf rakk ji.
Cheikh Tourate bu baax. Merci beaucoup.
Jaajëf. Jaajëf, waaw.
Mais Djibi Thioy nee na mi ngi ñuy suivre ci live bi, moom ak le président, le ministre Youssou Ndour.
Ah mais ñu ngi leen di bëggee.
Nuyu, kontaan ci yéen bu baax.
Voilà, donc
Kontaan également bu baax ci ki nga xamante ni mooy Alassane Ndour l'international, moom tamit.
Le grand footballeur.
Dugg leen ngeen wax ci seen vie privée yi, ngeen arrêté li ngeen Voilà.
Mais voilà, nit ñi dañu war a wax. Parce que tey kilifa yi bu ñu demee wax seen, bu ñuy wax seen vie privée, c'est-à-dire que ne mbëggeel, Youssou way na ci mbëggeel.
Waaw, ba sonn.
Man daal, man daal, man daal, xale yi daal.
Kals xool ko, mi ngi ñuy suivre, nee na moom ak ay xaritam Omar Bass ak Babali Seck, ñu ngi ñuy suivre, di ñu suivre ñoom aussi ci live bi www.tfm.sn.
Point SN, waaw.
Ñu ngi ci Instagram bi, Facebook bi ak YouTube bi. Mën ngeen Am na ku nekk ci ligne bi.
Am na ku nekk ci ligne bi.
Waxal ak moom.
Jël ko, waaw. Léegi section nu pas nelaw les mardis soir, kenn dootul nelaw acca.
Su loo nekk?
Maa ngi ci lu sama yoon newul ba keroog muy sotti.
Mbaa am tawfeex rek.
Ndama ngi ci dégg, gàcce ngi ci.
Waaw, loolu baax na.
Mbaa yaa ngi ci jàmm yow?
Maa ngi sant bu baax.
Noo tudd ak fan ngeen di woowee?
Assane Ndiaye si Mbao.
Nu mu tudd mu ne?
Assane.
Assane Ndiaye ci Mbao.
Assane Ndiaye, naka waa Sicap Mbao?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Bàyyee nañ si jàmm.
Nice kay.
Kon daal dëkk bi pandémie fi am. Nit ñaa ngi takk masque daal di guddee tëdd. Xanaa mën na ñoo mën a wax nag en direct ci Télévision Futurs Médias li ñu yëg ci suñu biir xol. Bul dem de.
Dem na garaawul, batu dem gat batu costé 88 628 04 05.
Waaw, yaa ngi koy wax léegi, Youssou Ndour woy na ci mbëggeel.
Ndax Bu ne.
Woy na ko ci façon bu ne. Voilà, tey li nga doon wax léegi, teg sa tànk également. Muy pied bi.
Muy pied bi.
Moo ko permettre moom tey mu mën a def reggae, def soul, def rap, def yeneen musique yi nga xamante ni sur le plan international bokk na ko ku ne.
C'est le seul qui a cette capacité là.
Voilà.
Li ko permettre moom mooy ouverture bi mu yàgg wax xale yi, yàgg ko wax artistes africains yi, ne leen li ngeen di def baax na, waaye faut qu'on parle au monde.
Bien sûr.
Damay wax xale yi na leen bi ngeen di duy stade, bu ñuy duy stade Sénégal, ñuy wax stade fii nii yi ngeen boo ci mën a liim, bu njëkk politicien du ko feesal, football du ko feesal, maintenant waykat a koy feesal.
Dëgg la.
Bu Youssou Ndour tëggul du fees.
C'est vrai.
Moo tax ma ne stade Demba Diop mi ngi jooy wéet.
Bien sûr.
Mais booy xool tey ci wàllu musique aussi, ay naataangoom yi nga xamante ne tey nekk na ko ñoom Afrique. Dama am benn conseil, Alpha Blondy mu ñëwoon stade Demba Diop, ma di ko interviewé, boobu maa ngi woon 7FM, ma ñëw di ko interviewé, mu bañ, ma ñëwaat di ko interviewé, mu bañ, ba ci yàgg mu am benn jigéen bu ñëw jël ko. Moment bi mu yëg ci scène bi, ma ne ko monsieur Blondy, mu gestu xool ma, ma ne ko moi j'ai Youssou Ndour, il a réussi ce que tu as pas réussi. Mu ree ne c'est mon frère, wàcc defal ma interview.
Ndeysaan.
Youssou rek laa tudd rek, wax ko na ko il a réussi ce que tu n'as pas réussi. Mu ne Youssou c'est mon frère.
En musique, ci lépp loo mën di def da nga ci war a am respect.
Ati ñu jël.
Pape Diouf, je pense que mooy woy noonu ci suuf. Bu ñu neexee ñu seetaan ko, wala bu dee am na téléspectateur bu bëgg intervenir également, ñu jël ko. Yéen ñi ñuy suivre ci live bi également, at xaana Bappu la jéeri sama doom baay, maa ngi lay nuyu, Amadou Sow Yaraax, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek.
Ñu ngi lay ziar bu baax, fooy wootee?
Xam naa war nga xam ne sama baat maa fa génnoon sànq.
Yaa duggoon sànq. Waaw, yow la.
Waay waay.
Aca.
Solution.
Solution.
Laa bëgg mu yeggali, am na ma doon wax.
Nee na am na loo ko doon wax, yeggali.
Waa, ci conseil yi laa la doon wax. Dama ni waykat ya ko wax ba pare, damay jaat seen baat soog a ñëw ci yow. Ku lamb yaa tey daagul fan la nobee nel benn.
Waaw.
Ñaar, ki ngay wut jàppal na saafara mbooloo la, ñëpp ci am wàll.
Waaw.
Yow takkagoo, da ngay labat dong, léewtoo nga toll. Donc yow sëgg bëri sax amagoo ko, cumugaay bi dëgëragul. Yow yaa ngi annoncé les couleurs, jàppal na am ñu fi ne. Lim leen jaral na la ko jaral. Bul gaaw a bàyyi, bul xaddi. Ñoom lu ñuy gis gisal lu ko raw.
Dëgg la.
Bu ñu waxee waxal lu ko raw, bu ñu diggeel diggeel lu ko raw. Youssou da ko diggee. Bu doon avion sax danaa ko jël di la dawalal.
Kon ma jël ko, Waaw.
Wax ju neex ci labat la bokk. Da ngay neex baat ba pare nag patient.
Patient.
Parce que jigéen nag balaa nga ko mën a mepp da ngay patient. Parfois nga xëcc mu teng, nga bàyyi baaral.
Dem tuuti ñëwaat.
Bàyyi Waaw, baaral, bàyyi yeneen gars yi ñëw def lu ñu mën. Waaw, bàyyi gars yi def lu ñu mën. Ñeenteel bi mooy soo bëggee am jabar da nga koy def xarit. Bul ñëw rek samp sa ndënd damay sëgg bëre, mën naa tiit daw, ndax xamoo lu ko keneen dig. Mën na laa bëgg waaye yow li dig li nga ko dig bariwul. Ndax nag kaay li tax ñuy sëgg bëre ñeent la de.
Dëgg la.
Taar, Tax na ñu takk. Xaalis tax na ñuy takk.
Juddu.
Juddu tax na ñuy takk. Diine tax na ñuy takk. Waaw, ak jikko.
Ak jikko muy cinq.
Jikko muy cinq.
Waaw.
Tax na ñuy takk. Waa léegi yow, bu fekkee da nga ñëw fëgg, nga andi xaalis.
Waaw.
Keneen ñëw fëgg, andi jikko. Soit day ñëw.
Day ñëw. Moom xale bu jigéen bi sax day jaxasoo.
Day jaxasoo. Moo tax ma ne il faut être patient. Da nga koy def sa xarit, def ko sa gaayin, di ko dénk say problème, di ko dénk sa ay kalma ñangaan.
Moo tax bul découragé.
Waaw, bul découragé.
Li tax mu wax la loolu yëpp mooy yow déjà am na loo xamante ne man dama ko sentir, mooy da nga jiital ni da ngay ñàkk booy dem. Parce que dañ la non, parce que dañ la découragé loo. Am na lu bari loo xam ne da nga ko dund muy lu metti.
Du loolu li nga ma wax benn affaire tam.
Waaw.
Man su ma man bëriwuma sax lu muy xëccoo.
Te yow nga baal ma, nga baal ma, mais nuru loo ma, nuru loo ma.
Déjà man su ma waxoon rek, am na nu ma doon expliquer rek. Déjà ñu bëri da ngay gis ñu woo la, ñu ne waaye gars boobu xam nañ ko.
Mais grand, ma wax la, yow da nga timide, da nga timide.
Du loolu de, déglu ma la. Xam nga li problème bi.
Mooy?
Du question de timidité wala maa gën a turbulent, maa gën a bëri histoire, maa gën a problème. Du question de timidité.
Waaw, xale yu jigéen ñi des fois dañuy bëgg ko kii tamit.
Waaw, dañuy bëgg nag ay.
Ma wax la benn affaire.
Kuy guerre.
À l'époque may jàng, ma nekk élève.
Waaw.
Dañ ma doon xëccoo ba suba. Ñenn ñi di jooy buñ leen nekkee dañu dem soirée pour man ñu ngi gis ñenn ñi dañuy am problème di stress depuis la journée, ñu commencé stressé.
Waaw.
Kon xam nga ne moom timiduma.
Dëgg la.
Waaw.
Ba tey ni ma waxee yow, am na ñoo xam ne tey su ma taxawoon tey ñu taxaw ma taxaw laa la wax de. Duñ leen seen.
Waaw.
Si domaine boobu jarul.
Doo seen morom.
Waaw, mais léegi, waaw, mais copain, waaw, mais alaaji, alaaji.
Moo la benn affaire.
Waaw, wax ñu.
Avec léegi nag jël bu ñu muy jël noonu noonu, après man tam ma jël leen noonu noonu benn instant rek, rubriquement rek wala brusquement rek ñu bàyyi noonu.
Waaye mënoo dem ca ña la bëgg, ña la topp kay, doo dem ca ñoom.
Lamb yaa tey wax naa ko.
Waaw, bu leen fàtte nag yéen tam na xol.
Ah, xol mooy ah yow.
Waaw, kon na la ko jaral.
Na la ko jaral xeex.
Na la ah na la ko jaral. Na la ko jaral de.
Geeral, geeral, geeral.
Ah non, kii jaral na saa nag yow. Yow yaa ngi bëgg a doon nag yow crème chocolat mu beñ lan beñ à la crème.
Beñ à la crème.
Yaa ngi bëgg a doon panquette ah yow sama waa ji. Waaw, yow doo ma bàyyi yow fii gars yi ñun bu doon wuti ñun bu doon labat ko waaye yow kii sa waaw.
Jël sama numéro après, dégg nga.
Waaw, danaa ko jël ci kaw.
Diouf, jëlal ñu numéro Woo ko.
Non, kii dama koy woo. Yow maay doon sa cumukaay, yow maay doon sa cumukaay, kii maay doon cumukaay.
Wax ak ñoom. La ilaha illallah.
Waaye yow fii ñuy bandi. Xoolal kaay dara, am naa ay ñaari technique yu ma lay jox, ay clé.
Ay cumbukaay.
Da ngay am dara de, da ngay am waaw bu da ngay am waaw. Mais nag ci kaw nag Xaax bi neex.
Cumbukaay.
Foog xaax bi neex. Di nga am waaw, mais xaax bi foog mu baax nag. Mu jaral la ko tamit waaw. Ku lam yaa tey Pape Diouf dafa way.
Pape Diouf woy na.
Waaw, dafa way ci mbëggeel. Andi ñaari facette yu ma neex.
Muy ban ak ban?
Moo dee xëcc mu ñagas. Mu cax la. Wax la ci woy wi ngeen koy xamee. Xam la muy xëcc mu ñagas.
Ci mu ñagas nga dellu gannaaw daal di cax.
Waaw, daal di cax.
Xool ndax dina la dégg.
Waaw, ci way dañ koy def. Njaga Bay nee na.
Mooy njoos.
Booba waaw. Booba maa ngi woon toujours Pétavin, CTFM boobu maa ngi woon Pétavin.
Njoos ko nii.
Ñu tase waaw. Mu ne ma way balaa neex da ngay xëcc mu ñagas. Déggu ma woon wax ci. Waaye ba ma jàngee laa xam li mu doon wax. Dañ déglu way wi. Nañ ko may ma wax leen lan la.
Lan la?
Ay ci.
Sëy yi mën a yàgg.
Dëgg la.
Donc aussi waaw, ku si nekk daal mën nga ci gis njëriñ quoi, vraiment.
Yow li nga bëgg a wax rek mooy ñaar ñi nga xamante ne ñooy ànd, ñoom ñoo xam ku nekk sa moroom.
Loolu kese la.
Waaw, ñoom seeni problème mën nañ koo régler, na leen na ci nit ñi génn daal.
Waaw, c'est ça quoi.
C'est important.
Loolu laay wax ñëpp. Même sama xarit yi nga xamante ne donc ñoom ñëpp loolu laa leen di conseiller.
Parce que ku ci dugg da nga ciy des aussi.
Ku dugg yaa ciy des.
Ku ci dugg da nga ciy des de. Ñaar ñu bëggante rek.
Ku ci dugg yaa ciy des quoi.
Mais ci kaw ngeen nekk complice. Ngeen nekk ay complice, ngeen déggoo.
Surtout c'est ça quoi.
Bu leen ci xajal kenn.
Surtout c'est ça.
Waaw, bu mu yaatu.
Jigéen moom sa jabar.
Am na ñoo xam ne dañoo mën a lijjanti
Waaw.
Voilà, donc yow bul xool ne sa jabar la rek, comme Sénégal bi góor yu bëri luñ koy faral di defee. Donc da nga koy xoolee d'abord sa sœur, xoolee ko d'abord maanaam yërëm. Waaw, Yërmande bu jiitu ci mbëggeel.
Yërëm ko. Yërmande bi, c'est important, c'est important.
Mbëggeel, mbëggeel, mbëggeel.
Ce message am na solo, ñu ngi lay wax bonne fête de la Saint-Valentin. Et puis di la ñaanal bu baax, kontaan nañ ci intervention bi, c'est important. Moom li mu wax dafa am solo.
Parce que ñaar ñu bëggante, bàyyi leen. Et puis ñoom mën nañu régler seen problème, ñoo xam fan la ñu xamante. Man ma dollil ko ci ne rek, tey couple dañu war a def attention, surtout avec yi nga xamante ne dafa xew léegi. Parce que boo génnee sa li ngay dund ci mbedd mi, ki jaloux mi ngi toog, ki amul li nga am yow mi ngi toog.
Absolument.
Ki nga xamante ne bëgg naa xam mi ngi toog. Donc fu ñu mën di jaar ba yàq ko, dañ koy yàq. Donc man, je demande pas à ce que nit ñi cacher seen ay relations, ni seen ay lu ñuy dund ak seen waa kër. Mais am na loo xamante ne bu ci xajal kenn, ba ci xajal ñoo xamante ne xamoo leen.
Absolument, parce que seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xel.
Dëgg la.
Te boo xajalee, boo nangu, boo dégloo rek, Da ngay dégg.
Da ngay dégg. Te xel li Fa gaaw.
Te man loolu laay wax. Man li may wax toujours, kii nettali garaawul. Man kii ñëw di nettali, non, kooku garaawul. Man ki may blâmer mooy kii déglu, koy dégg nettali, kookoo garaaw. Kii dégg kii nettali.
Waaw.
Non, kooku garaawul. Mais kii déglu nettali, kookoo garaaw.
Mais ex dafa am ñu xam te am na ñoo xamante ne aussi lijjanti problème mu jàmbur da
Waaw, mais du ma la déglu. Boo commencé ñaata man la nga baal ma, man la nga baal ma, sama jabar xajoo ci.
C'est vrai, am fulla.
Ah, sama jabar xajoo ci.
Fulla, fulla ak fayda.
Boo ko gisee, que ça soit la nga yemale ko.
Dëgg la.
Waaw, mais boo dégloo rek, yaa ko gën a sikk moom.
Ba pare di ci commentaire loo xam ne dara leeru leen.
Ah, doo bàyyi, yaa ko gën a
Ba pare xam nga lan mooy problème bi? Yow néeg bi ngay dugg tëj sa Sa jëkkër, sa jabar dugg, nga dugg, ngeen tëj.
Fii am na ku fi ne.
Mais yow ex la ca biir.
Waaw.
Ku la ko mën a nettali?
Wallaay wallaay, kenn.
Nga war koo mën a xam yow.
Ah, bu yoo génnul, mboot génnul ci yoon.
Kan moo la koy wax? C'est-à-dire il faut que les gens soient quand même un peu, man couple luñ ci wax wax duma leen gëm, parce que je me dis que ni tey li ci biir néeg ñoom rek ñoo ko mën a wax nit ñi.
Dëgg la, dëgg la. Mais gis nga ñaatam, damay def benn point virgule.
Aïda Dada day man bala ma koo fàtte, mi ngi suivre, nee na mënul nelaw, donc ñu ngi lay nuyu bu baax, Aïda.
Aïda Dada.
Gros bisous.
Ñu on t'embrasse très fort. Ñu ngi tamit nuyu, c'est vrai que ne ñu ngi waxtaan, mais ñoom it ci guddi gi la ñu.
Waaw.
Muy les gendarmes.
Ñu ngi
ñi nga xam ni depuis ba ñu commencé état d'urgence ba tey, couvre-feu ba tey, góor ñi ñoo ne ci tali bi ak jigéen ñi.
Eh, jigéen ñi ba pare nag.
Non, ñu ngi ci.
Ba pare jigéen ñi seen tenue yi jàpp leen.
Wala macha Allah, man bu ñu ma arrêté damay bég.
Keroog buntu wetu teeru bi laa romb benn boo xamante ne.
Waaw, ndeysaan.
Macha Allah, la mu sol nga set rafet.
Vraiment daal. Wallaay, ma jox ko respect daal, te damay freiner 5 mètres avant ma yegg ci moom.
Damaa dugg rek ni ko damaa taxaw.
Wàccee samay verre na ko bég naa de, danaa la woon bat bi ne la bég naa. Mu ne merci Aliou.
Parce que jigéen la moo
ba pare fas kan day fas kanam bi nag du ma may.
Ah, ñaw.
Seen liggéey la ñuy def, mais ñaatam ñu Sénégal du ñuy faral di leen gërëm.
Remercier.
Mu les gendarmes, mais kii, c'est les gendarmes. Muy takk der yi. Ñu nu mat a encourager, féliciter leen, gërëm leen.
Surtout en cette période.
Voilà, am na ci ki nekk fii muy Jànke.
Waaw.
Le gendarme Jànke mi ngi fi, Janko du moins ça, Janko du moins, autant pour moi. Donc Janko moom ñu ngi koy nuyu. Di nuyu soxnaam, di nuyu jabootam, di nuyu xaritam yi, di nuyu ñu mu bokkal, ñu mu nekkal fii yëpp ci Almadi bi.
Xam nga li gan moo gën a graaw mooy tey jii ñoom seen liggéey, c'est vrai, boo waxee ñu ne seen liggéey la. Mais liggéey am tamit dafa metti, parce que ñëpp a ngi tëdd, yow ñoom ñu lay aar.
Absolument.
Taxaw ci dëkk bi. Tey mu leer la ni tey jii ñoom ku ci nekk am nga soxna. Ku ci nekk Saint-Valentin ji dañ koy bëgg a dund.
Dëgg la.
Mais ñu ngi ci tali bi.
Bilaay wala te xale yi duñ ko gis, ndax comme ñun ñooy daw guddi, ñooy gën guddi, ñun ñooy gis ñoom li ñuy daj.
Bilaay.
C'est la presse, c'est les avocats ak ñi nga xamante ne ñoo war a daw guddi.
Autorisé.
Ñooñu ñooy gis ñoom li ñuy dal. Métti na, sedd na. Mais damay romb alma, parfois damay romb jànke. Mais damay koy fan quoi.
Ngelaw li ci fii.
Métti na. Ah, yow gisoo dañuy kol fa jànko, du moins man jànko rek laa wax, jànke rek laa wax te jànko, parce que dafa am sama benn yaay bu tudd jànke.
Waaw.
Ma nga Casamance. Donc jànko.
Waaw.
Moom ak ay xaritam yu mu nekkal foofu. Sedd bi nga gis leen bu ñu ñëwee, xam nga it, avec tout le respect professionnel, macha Allah, liggéey bi rafet na. Te loolu du ñu mën lu dul rek di remercier seen soxna yi, di leen masawu tamit. Ak jigéen ñi nga xamante ne bàyyi nañ seen jëkkër yi, muy les gendarmes là, te ñu nekk ci tali yi. Seen jëkkër yi tamit ñu ngi leen di masawu.
Bien sûr.
Di leen féliciter, di leen encourager ñaatam.
Félicité leen bu baax a baax. Exidex, message wu ki nga xamante ne mooy Jibi Thioy, nañ la ko wax, wax ko téléspectateurs yi, Youssou Ndour est unique. Def na mbalax, def na rap, def na R&B, reggae, jazz, foo jaar xawaare, loo ko laal mu wuyu la. Macha Allah, laf cat ci suñu ministre.
Dama ci yokk.
Yàlla ko Yàlla waa yokku ci.
Dama ci yokk ndax du ma tay Waaw, non, si gis nga bu dee da nga lyriciste nga, mooy maanaam bindkat nga.
Moo tax sax ma wax ko ca kaw pour nga yokk.
Dafa am artistes yoo xamante ne boo ñëwee ci ñoom da ngay gàkk. Youssou ci la bokk. Ni muy bindee, da koy codé. Parfois mën nga dem ba ne il fait du coq à l'âne parce que doo comprendre.
Fekk na mi ngi ci yoon bi.
Waaw, non, day commencer, day woy naat bi ba ci yàgg woy géej gi, donc tu comprends pas.
Waaw, parce que un jour nee naa leen lan la woyagul.
Waaw.
Après je me suis Après je me suis rendu compte que ni ci benn woy.
Non, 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 ci même texte bi. Waaw.
Ci la woy géej gi.
Waaw.
Ci la woy àll bi.
Àll bi.
Ci la woy kii bi nu mu tudd, picc yi.
Picc yi.
Ci la woy également, lan laa fàtte sax, biir kër yi.
Biir kër yi.
Ni ñuy dundee. Loolu yépp c'est benn écriture.
Exactement.
Voilà.
Parce que Youssou, c'est la transition entre mag ñi ak la nouvelle génération.
Et ce qui a amené History, son dernier album History. Booy xool son album boobu nga xamante ni am na acoustique, am na yépp yoo xamante ni sonorité, ànd ci ay artistes, def ci ay hommage artistes yoo xamante ni nit ñi dañ leen ràññee woon bu baax a baax. Démb la jël ak tey, boole ko, mais changer les sonorités.
Exactement.
Mais les textes restent les mêmes.
Loolu dafay andiwaat ci mag ñi dañ koo jàngal. Dee ko mu xam ni ñuy bindee, mag ñi ni ñu doon woyee. Ni ñu doon bindee, ndax mag parfois day liyaar. Mën naa wax ak yow way doo dégg.
Dëgg la.
Lim ci jublu rek mooy boo màggee daj wax daj woy wi, ndax woy njëriñam lool la. Mën nga koo déglu mu neex la bi ngay mag, bi ngay xale, du la gindi. Mën na laa bañ a teg ci yoon. Di nga dégg message bi, waaye dafa am code bu nekk ci biir. Bis boo demee ne ba mu jafe-jafe ba màgg, am expérience, ci nga koy décortiquer. Dafa am solo, am na ay woy yu bari. Xam nga dafa woy, dafa ne ku àndul ak moroomi bëyam.
Waaw.
La ilaha illallah. C'est extraordinaire. J'ai jamais vu ça de ma vie. Non, c'est-à-dire que un texte aussi riche et profond, am forme, c'est
Waru woon a yem ci bëy yi rek.
Non, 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 c'est non, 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 parce que texte bi yëpp laa way wi yëpp.
Waaw.
Bëy dafa, c'est kéemtaan la. Amul nit ku ci dul Président.
gis sa bopp.
Bu dee tey lu waay di politique ci kaw àdduna, mi ngi ci biir. Nga nekk kilifa, mi ngi ci biir. Nga nekk xale, mi ngi ci biir. Nga nekk mag, mu ñaa ngi ci biir. Couche sociale boo laaj Youssou waaye nag dëxëñ na ko ci waay woowu.
Macha Allah.
Mu andi womat. Xam nga womat tey buñ koy xool, buñ koy clip, xam nga xale bi dafa jiitu. Mais foofu dafa andi équation.
Ku nekk di laaj.
Kan moo ci am, kan moo ci ñàkk xel?
Kan moo ci ñàkk xel?
Waaw góore waay. Waaw góore waay. Youssou ay mbër. Wa du wayal xool kaay dëgg la. Dafa am solo li may wax ndax dañ nanu Youssou teenu lem na ku ci màndi dee da nga ciy jël kaas rek, la nga ca xam ngay jël rek. La nga dégg ca way way it ngay dégg ngay jël rek. Moo tax damay wax toujours du ñëpp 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 ko ñëpp ñëpp ñemey song wamat boobu noonu tamit. Way la boo xamante ne xale yi nañ ko jël, nañu ko déglu. Danañ xam ne andi na épreuve de la vie ci biir way woowu. Di nga ko ci gis. Donc mu nekk des messages yoo xamante ne dina ñëw ci biir émission yi, plus ñu gën a dem, plus ñu andi mag ñi seen patrimoine. Omar Pène def na ko.
Omar Pène.
Ismaïla Lo def na ko.
Thione Seck.
Baaba Maal def na, Thione Seck def na ko, defati ko.
Voilà.
Buñ ci làmb rek def nañu ko. Mais nag
surtout nag li man avant lan laa gën a am, li gën a am solo ci li nga wax.
Waaw.
Mooy tey xale yi war a jël woy yooyu tey.
Waaw.
Di ci gis seen bopp. Pas ci woy ko.
Waaw.
Mais jëfee.
Waaw.
Ak topp. Te ñi nit ñi koy déglu war a def.
Dëgg la.
Parce que tey booy déglu Omar Ismaïla Lo.
Waaw.
Am na ay woyam yoo xamante ne tey boo ko doon déglu, macha Allah, di nga ci jëlee.
Dëgg la.
Njëriñ boo xamante ne li ngay wax ni idem pour Thione Seck, idem pour Youssou Ndour.
Danaa ñëw ci ñoom ñëpp.
Même chose pour Thione Ballago Seck.
Danaa ñëw ci ñoom ñëpp. Mais nag ngàcce ngalaama. Dafa am fu mu laal fu ma neex.
Muy fan?
Waaw, ñooñu dañ leen di fàtte. Youssou dafa woy ba woy fecckat yi. Nu ñu war a feccee, sa yaram dara warul feeñ. Te kat ñu ngi waaj a yegg ci scène bi de, waaye ci biir way wax na leen. Ci biir way wi.
Léegi da leen di gindi ba la ñoo yegg si.
Waaw waaw.
Dina la wax yow fan nga war a taxaw.
Waaw waaw.
Nan nga ko war a feccee.
Ndax xam nga fecckat.
Waaw.
Dëgg fa nga koy xamee mooy baaraamu tànk yi day mokk, pied d'appui bi. Pied d'appui bi fi muy feccee, pied d'appui bi. Baaraam yi day mokk, day mokk nii lay def, day banku nii. Maay wax ak yow.
Bàyyi ma waay.
Maay wax ak yow. Fecckat dëgg bu ma xoolee sa ñaari tànk danaa xam buy sa pied d'appui. Pied d'appui bi toujours xoola baaraam yi day def nii. Foofu laa yem léegi, ñu bañ ko ibbi une parenthèse, ñu àggali. Gis nga parfois balaa maa maam, mais fecckat dëgg-dëgg boo xoolee ñaari tànk yi, xoola baaraamu tànk Nii lay def.
Léegi nag yi, xam nga man lan moo ma yéem? Xam nga lan moo ma yéem?
Day mokk, waaw.
Umu Kalsum.
Waaw.
Bi nga xamante ni jël na ko, changé ko, def ko beneen musique. Te ba tey texte ba des fa mu desoon ba tey. Te xam nga arabe la.
C'est ce qu'on appelle prendre une chanson.
Ñëwal ma ci, ñëwal ma ci loolu.
Wax jël way te doo ko dénaturer. Ndax xam nga ne way Boo ko jëlee.
Mais dañuy wax naan bu change, bu musique ba changé.
Waaw.
Woy wa changé, mais bii dara da cee changé wul.
Waaw.
Te booy boobu boole moo ko jox raay bi gën a mag, la plus haute distinction bi nga xamante ne am na ko dans ce pays.
Dëgg la, dëgg la, waaye gis nga way wi di ñëw.
Waaw.
Vieux daal, vieux daal, je t'aime bien daal.
Lan la ñu tegal moom?
Waaw, bëgg na parce que baax na message, dafa am message bu ne ci biir. Dafa am way wi nekk ci, dama bëgg ñu déglu ko. Bu ñu ko dégloo, ñu ñëw, ma ñëw ci ñaari point.
Oui, ma bala ma koo fàtte.
Waaw.
Distinction ba Grammy Awards ba.
Waaw, Grammy.
Grammy ba la woon.
Te xam nga Grammy.
Waaw.
Duñ ko jox koo xamee ni dafa daanu nii ci musique. Moom la ñuy wax les tombés de la marmite.
Amee.
Waaw, Égypte bi.
Égypte bi.
Waaw, Égypte bi, mais Égypte bi musique bi dañ ko bind. Égypte bi.
Waaw.
Musique bi lépp dañ ko bind. Youssou bu ciy way, partition am. Musique clé yi mooy yi ni bind.
Baat bi lay teg.
Da koy teg kayam. Parce que nag bul fàtte ne ñooñu dégguñ làkkam. Ay naar lañu.
Moo tax Mu jël mais naar ya tamit jommal.
Ay arab lañu.
Parce que ba mu jëlee Umu Kalsum ba tëgg ko mbalax.
Waaw.
La naar ya
Waaw, daf leen dafa jëm loolu la ñu wax toujours, nit doo bàyyi li la fal. Danaa jël ba ñëpp xam ne fii mën naa fii, waaye dafa mën nit ci beeboor mu may dafa mu defal leen version ne bii waa Sénégal la maa leen ko yaa séexal. Waaw, ba ñuy dem Ndar boobu Fesman la woon, Youssou ngi yéeg kaay la yéegee Stade Demba Diop, kaay la yéegee teg ay partition am.
Ay waay, coronavirus kañ lay jeex waay? Yaa ngi may delloo biir
Man nga maa nax fu ne, waaye musique kenn du ma ci nax.
Ma ne yaa ngi may delloo biir si ses nii.
Waaw.
Loolu moom Et puis am na internet yoo xamante ne ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu sa connaissance ci wàllu Voilà, ñoom Alioune Badara Da Silva.
Youssou dañu namm ay spectacle. musique. Xam nga charte bi njëkk jàng li lay jàngal lan la? Waaw.
Ñoom Diary.
Waaw.
Ñoom Cheikh. Ñoom doyen. Ñoom ñëpp daal ku nekk nee na ma yóbbante bi na yegg Exidex Laay Seydina Laay. Nee na il faut mu am sa numéro. Mam Faye depuis Rufisque at xaana, ñoom ñëpp daal nee nañu sa connaissance ci wàllu musique dafa am solo ci animateur.
Dëgg la.
Mu xam lu muy wax.
Ma wax la tey différence Super Étoile seen musique ak yeneen musique.
Ñëwal.
Fa laay tëjee.
Waaw.
Super Étoile ak seen musique ak musique yi xale yi xaw lal.
Waaw.
Ak musique sax laay wax d'une manière générale.
Waaw.
Super Étoile seen musique dafa am espace.
Maanaam dafa aéré.
Dafa am espace. Ku ci nekk sa partition doo ko wàcc.
Doo laal sa morom.
Musique bi xoola, Youssou day way am moo moment boo xamante ne il se retire. Et Youssou si instrument la, musique dafa am espace. Léegi musique bi amatul espace. Booy dañ koy tëgg début ba fin. Bismillah sara kërërën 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 ba mu jeex.
Te loolu day sonal sax kii dégg.
Mais loolu du musique. Loolu du musique. Moo tax noppi Sénégal, noppi dañu yàqu. Noppi yee yàqu li am nii.
Waaw.
Non, c'est tout def, c'est tout sauf de la musique, ambiance la.
Léegi ñu ngi jóge woon ci Pape Diouf. Vieux Diouf.
Waaw, jërëjëf.
woyu mbëggeel mayaat ñu mayaat ñu kenn.
War naa mën a Waaw.
Ma sama waa ji noppalu tuuti.
Waaw góore waay.
Waaw, parce que tamit boo amee sa borom kër, des fois da nga koy upp, jox ko ndox mu sedd, jox ko boisson. Bu la neexee man nag glace laa koy jox ndax sekk la sant.
Jërëjëf.
Muy kontaan, sama xol di neex.
Waaw, bég naa.
Li ma koy wax dinaa ko wax mu koy dégg.
Bég naa ci yow.
Kon nag li ma bëgg mooy téléspectateurs yi ñu mayaat leen benn morceau boo xamante Da nga ciy ñëwaat.
Danaa ñëw ci Super Étoile, li ñuy wax configuration scénique.
Scénique.
Xale yi dañ ko war a jàng. Danaa fi andi tableau fii teg leen ñu jàngale Lan mooy configuration scénique.
Li nga wax, xam nga lu ma fàtte.
Dafa am.
Présentation scénique la ma fàtte.
Mel ni jigéen dafa mel ni géej di géej du gaal du ca daw. Te li nit ki di def na ko def te mu fekk ni mën na ko def mu def ko. Dem nga dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mënatoo maandu yóbbu ko ba mu weer te bu ko teg mu seer yóbbu ko.
Way waa ngi.
Woy waa ngi nii. ex ma Koy may Cheikh Mbaye, Cheikh Mbaye bu Luxembourg.
Woy waa ngi.
Moo ma jox dàll yi. Gars yi mën nañ ko am. Magnifique, j'adore, c'est relax et puis c'est la période. Il fait un peu frais, donc Luxembourg, Cheikh Mbaye, merci à toi pour les chaussures.
Cheikh Mbaye, dama ci yónnee waay, Cheikh Mbaye.
Non, da ngay ñëw.
Dama yónnee, dama yónnee.
Yow da ngay ñëw, da ngay ñëw.
Waaw, bëgg naa incha Allah bu ñu ñëwaat beneen yoon.
Waaw.
Ma Cheikh Mbaye.
Non, ñu nuróole sax.
Waaw, nañ ko Cheikh Mbaye, nañu nuróole.
Waaw, il faut ñu koy def di ko nuróole maak yow.
Waaw, Cheikh Mbaye.
Cheikh Luxembourg, merci à toi. Les Sénégalais de l'extérieur, am na solo. Woyu mbëggeel daal mi ngi nii.
Ba pare ma may leen ci benn.
Wax ja ca biir.
Dama leen di may benn scoop. Gallo Cello.
Waaw.
Gallo Cello, Gallo Cello feccu mala lay fecc.
Feccu?
Mala.
Mala.
Waaw. Li may wax, fecckat yi sax mënuñu koo xam.
Dëgg la.
Fecc mala lay fecc. Fecc curup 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 yow mi def noonu. Dañuy teg mala gàtt wala bëy wala xar. Dañuy jël bëy.
Muy curpi curpi.
Ñu teg bëy bi.
Muy curpi curpi.
Saa ñu dóor ko wala ñu xool bëy bi ni muy agiré. Même gestuelle yi lay reproduire. Maa leen may boobu te boo leen ko laajee Gallo du ko weddi.
Dëgg la.
Moo tax, waaw, moo tax wala weñ yi di naaw. Weñ yi di naaw. Da nga koy gis.
Mi ngi nii, Wuyul.
Il limite. Waaw, il limite. May na la xaj bi boobu, xaj bi la feccu mala lay fecc. Moo tax toppandoo ko du jafe.
Da doon fecc nag.
Waaw, moom day taxaw, mën na fecc, taxaw fecc sur place.
Macha Allah. Ma ne ko Da doon fecc.
Da ko def, fecc kat dëgg la. Kulli fadrin.
Fecc kat dëgg la.
Fecc kat dëgg la. Donc boobu laa leen doon may, donc muy scoop déjà ñu xam ne nit mën nga inspiré wu ba ci sax fooy xob buy yëngu.
Dëgg la.
Nga jàng, nga jàng ci mu inspiré la, parce que artiste inspiration la. Ñaatam ñu jël ku ne ci ligne bi balaa ñuy lalli.
Suñu dernier auditeur, suñu dernier téléspectateur les. Allo.
Allô.
Salaamaaleykum.
Ñaatam, ça va? Man la Diary.
Ça va et toi Diary, na nga def?
Maa ngi ci jàmm.
Mbaa yaa ngi ci jàpp maa Diary?
Maa ngi sant bu baax waa sa Diary.
Waa Diary, ci loo nekk?
Maa ngi ci jàmm.
Naka bu?
Ça va très bien.
Mi ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Non, su ngeen wax ci Youssou Ndour, en fait du ma mën a bañ a woote quoi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, kontaan nañu.
Vraiment, je suis contente, macha Allah. Ex moom li wax ci Youssou Ndour mu wax rek am na lu des.
Dëgg la, macha Allah.
Il est unique, macha Allah.
Kontaan nañu bu baax.
Vraiment, je suis fière de vous.
Merci beaucoup, merci Diary.
Loolu rek moo taxoon ma woote ah.
Kontaan naa, kontaan naa ci yow.
Et bonne continuation, merci à vous.
Bonne continuation à toi aussi. parce que mi ngi ci métier animation bi, mi ngi door.
Allez, bonne nuit. Allez, bisous.
Macha Allah.
Donc ñu ngi lay ñaanal, merci beaucoup à toi.
Ouais, merci beaucoup et puis bonne continuation.
Jaajëf.
Voilà, donc mu nekkoon la dernière vidéo, donc mu doon way woo xamee ni xale yi reprendre nañ ko temps yi, c'est bien. Ku ci nekk ni nga ko way, bëgguma polémique. Ndax xam ngeen ne booy jàng way, règle numéro 1 bi ñu lay njëkk a jàngal moom mooy amuloo droit ne way bi neexul. Amuloo droit bi.
Dëgg la.
Critique man maa koy def. Ñi jàng musique, jàng critique musique, ñoo am droit.
Dëgg la.
Te duñ ko waxee fu ne.
Mais yow amuloo ci droit.
Waaw, mais nit simple amoo droit, da nga naan yow man neexuma. Mais woy bi mënuloo ko juger.
Dëgg la.
Parce que bu la neexul, parce que musique ki koy déglu moom bëggee la yam. Comme on dit, la beauté, elle existe que dans les yeux de celui qui la regarde ou Voilà, donc ki koy yëg li mu koy def, mën na la ko bañ a def yow.
Exactement. Exactement. C'est vrai.
Moo tax ñu ne la bul àtte.
Dëgg la.
Booy critiquer amit, ñun bu ñuy critiquer, du ñu critiquer musique. Dialogue instrumental, instrument yi la ñuy critiquer. Ndax musique bi dafa am boo xamante ne y a ce qu'on appelle Waaw, y a les instruments forts.
Xam musique ñoo ko mën. Voilà.
Yu am caractère, yu am doole. Am yoo xamante ne c'est des harmonies.
Am na loo wax léegi.
Am vent yi.
Mooy Youssou day woy, bu woyee ba ci yàgg may la vent.
Non, dafa am, non, musique am dafa am espace.
may la tuuti Aéré.
Kenn amul doo dégg, maanaam ci gàttal doo dégg par exemple ku ci nekk sa partition li ñuy bind.
Doo laal sa partition.
Loolu rek ngay jouer. Musique bi du xumu mukk ba ngay commencé rëdd ki dëgg tëng rëng të të gi tëng ran dellu Ku ne la nga tëgg.
Kenn dootul dégganteeg sa morom.
Moo tax Youssou boo demee concert am day mel ni CD ngay déglu. Ku ne bu génne loolu la naan Youssou dafa mel ni CD.
Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai.
Parce que y a pas d'improvisation.
Parce que am na concert yooyu seetaan vraiment après affaire ay pot la lay nuroo.
Waaw, ku ci nekk li ngay jouer, moment bi ñuy improviser nag, c'est lui l'arbitre. Youssou, c'est l'arbitre.
Ñi ma ko sañ a wax au fait.
Waaw, Youssou, c'est l'arbitre.
Parce que encore une fois, on parle juste pour gën a defar.
war nañoo mën tàggu. Waaw, pour xale yi ñu wax.
Xale yi.
Mais pour que ñu bañ a wax naan ay waale kii kërëb kërëb woy xale yëpp.
Voilà.
Li ngeen war a jàng ci li ñu def mooy hommage bi ñu rendre.
Waaw. Le le king.
Loolu C'est king.
Voilà.
C'est fort. Il y a pas de musique de compétition, musique mission la. Ku ci ne am nga looy dox.
Dëgg la.
Faramaare ni bëgg nañu, waa Sidi Diop bëgg nañu, Tarba Mbaye bëgg nañu, ndax ku ci nekk boo nga doon dugg sa studio di ko way sa Nawle taxul nga di ko def. Rendre hommage Youssou moo tax ñu di ko def.
Dëgg la.
Ndax way la boo xamante ne bu leen magul ñoom mu jaaxal ma.
Dëgg la.
Waaw, ndax way wu yàgg na wala bañ koy fentit xale lañ woon.
Et comme tu dis, hein, moi je pense que tey jii mun 10 000 personnes mënoon nañ ko reprendre. Ku nekk ak ni nga ko reprendre, ku nekk ak say fans.
Ku nekk fa ngay woyee, ku nekk fa ngay woyee.
Fi ngay woyee.
Ku nekk fa ngay woyee, voix yi bokkuñu.
Mi ngi mel ni tey jii rek nga gis lu baax tey jii, wala nga gis lenn loo xamante ne tey mën nga ko xalaat. Man mën naa xalaat benn affaire, ñëw ci kër gi fekk yow nga xalaat ko.
Mais dëgg la, dëgg la. Te ñoom mu noonu ñoom nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu rendre hommage fi mu toll nii, kan la ñuy rendre hommage?
Te ñett, voilà, ñun dañu.
Bu ñu wayul li seen bàyyi wayul.
Voilà.
Lu ñuy way?
C'est-à-dire Sénégal na ñëpp benn bopp la.
Lu ñu fi way rek seen bàyyi way na leen.
Exactement.
Lu ñu fi way, Thione way na ko, Youssou way na ko, Pen way na ko, Ismaël Lo way na ko, Baaba Maal way na ko.
C'est vrai. Merci beaucoup Kéba Ndiaye Création. Merci également ak Fallou Xewal, ñi nga xamante ne ñu ngi ñu doon seetaan, les internautes, ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi doon suivre boobu ba léegi, ñu ngi ñuy suivre également. Ñu leen di remercier, ñi participer également, kenn du ñoom. Parce que ñoom ñoo neexal émission bi.
Voilà, merci beaucoup, merci à vous tous.
Donc, Voilà.
Di remercier aussi, je tenais aussi benn message laa bëgg a envoyer rek. Mooy c'est très important quand même que producteurs yi dellu si waat.